Billahi min alsheytaan irrajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alsheytaan irrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubu al inaara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yu tedd yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk ak barab bu mag bi ñu nekk ak liggéey bu am solo bii nga xam ne moo ñu fi dajale, te mooy laabirante ci diine. Ñu ne ci weeru màgg lool woo xam ne weeru yiw la, weeru ngëneel la, weeru yërmande la, weeru njëggal la, waaye weeru gore ci sawara la. Yal nañu Yàlla tawféexal ñu dajeek lépp. Ñu teew fi nag ci càkkuteef sunu mbokkum baax mi, sunu mbokkum turandoo, Sëriñ Abdul Xaadir Ja, bokk ak moom lu baree bari. Mu yëgaloon ñu waxtaan wi ñu baaxoo amal fii, sàkk woon ci sunu teewaay. Mu mel ni nag biñ dikkee teewlu nañ xutba imam bi, muy xutba bu làmb ay njariñ lool, te mel na ni am na bayaan bu ko jiitu donte fekk ñu fi. Loolu lépp day waaye ne kon barab biñ ñëw barabu xam-xam la, barabu boroomi xam-xam la, waaye barabu ñu bëgg lu baax la. Ba tax na kon liñ ñuy sàkku ci ñun xëy na dana yomb lool, ndax ñi ñu koy waxal fekk nañ leen ci. Mu mel ni kon nag bu ñu nekkee ci weeru koor, tànn ab tomb di ko waxtaane bu jëm ci jariñante, muy jariñ nit, nit ni mu war a jariñe mbindeefi Yàlla yi ak ngëneel ak njariñ yi nekk ci jariñe googu. Loolu moom ku ne xam na ne weer wu ñu ko waxtaane tawféex la, waaye weeru koor da cee raw, ndax weeru koor moom xam nañ ne weeru dimbalante la, weeru jàppalante la, weeru taxawante la. Te loolu mel na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am njàngaleem jàngal nañu ko, ndax ni ñu waxee ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ku tabe woon na naka jekk, te bokk na ci li tax a mën a jariñ nit ñi ak tabe nekk ci yow ak tab, ndax lu ma doon rek tab mooy tax nga mën koo joxe. Moo xam xam-xam la, moo xam alal la, moo xam doole la, moo xam xel la ak xalaat, lépp tabe mooy tax nga mën koo joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko tabe lool, waaye tabam googu nag jàngal nañ ñu ne bu weeru koor masaa ñëw da koy yokk, day raw. Bu weeru koor masaa ñëw tab ga dafay raw. Loolu kon tegtal la ci ne bu ñu tànnee tomb bi waxtaan ko ci weer wi itam, mel na ni danañ fàttali wala jikko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tab gi, waaye nag rawatina weer wi ñu nekk. Sunu sëriñ Cheikhul Xadim radiyallahu anhu it xam nañ ni jikko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la doon ci lépp, waaye tab googu ñu wax itam weeru koor masaa ñëw, bu ñu demee ci Minanul Baaxil Xadim, Sëriñ Bachiru nettali na ne bu weeru koor masaa ñëw tab gi noonu la daan mel. Waaw, tab gi noonu la daan mel, mooy daf daan yokk lool, nga xam ne këram moo doon wàccuwaayu ñëpp, te buñ masaa ñëwee mboolem lu ñuy sàkku ci ay xéewal naan ko fekk. Loolu kon bokk na ci li tax xëy na tomb bi gën a am solo, te mooy weer wiñ ko tànn. Jariñante nag day jikko joo xam ne jikko ju rëy la ci lislaam. Moom ñu jikko ju gën a rëy ci jikko yi mooy jikko yi am njariñ, mën a jariñ nit ñi. Loolu jikko féetewu kaw.
Te danañ gis ne Yàlla digle na ko ci Alxuraan ci barab yu baree bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci lool, waaye ñu baax ñi it dañ ko daan njëkkante, maanaam moo doon seen yitte ñoom, mooy fexe bay def luy jariñ nit ñi. Buñ gisee mboolem bindkat yi bind ay téere ci wàllu xam-xam di jàngale, ñoom ñëpp njariñ li ci nit ñi jariñoo rek moo leen ci poussé woon, te mu jaraloon lu nekk. Moo tax bu ñu ñëwee ci risaala ba muy tàmbali mu wax naan: wa awlaa ma uniya bihi naasixuun wa raxiba fi ajri arraxibuun isaarul xayri ila qulubi awlaadil muminin li yarsaxa fiha. Maanaam nee na ñi daan laabiir doon ñu baax ñu laabiir, nga xam ne moom luy tax nit ñi jariñu yitte woon nañ ko, ak ñi nga xam ne ñoo xemmem yoolub Yàlla, ñoo ñëpp liñ gënoon yittewoo gën caa sonn mooy fexe ba aw yiw di àgg ci nit ñi rek. Luñ fexe ba yiw àgg ci nit ñi rek moo doon seen yitte ñoom. Loolu nag kon wane na ku bëgg lu baax it sa tànk foofa danga ko war a teg, ndax ñooñu moom nelawuñu woon, xamoon nañ seen borom, xamoon nañ njariñ yi nga xam ne nekk na ci loolu. Moo tax fexe bay jariñ nit ñi jikko féetewu kaw. Benn aaya ni ci Alxuraan suñ boroom julli mi nga xam ne moo gën a rëy ci luñ koy jaamoo, suñ boroom ba mu tuddee ñu jaamu ko, tudd yenn ci ponk julli yi, daf caa boole jëf aw yiw jëmale ko ci nit ñi. Alxayru nag day lu yaatu loo xam ne ëmb na lépp moom, lépp lu jariñ nit rek ci alxayru lay dugg, safaanam ashar muy aw ay. Man lépp loo ma def ba nit mën koo jariñoo rek loola xayr. Loolu nag Yàlla koo digle soññee ko, boole yi ñu ko boolee julli day tekki ab rëyaayam. Suñu borom ne yaa ayyuha alladina amanu, kon woo na mboolem ku gëm Yàlla rek, ku gëm Yàlla rek dugg nga ci biir loolu. Ana loolu suñu borom woo: irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Acheikh As-Saadi nee na suñu boroom dafa digal jaamam ñi julli. Bu tuddul baatu julli foofu it tudd na ponk yi nga xam ne yu ràññu ko julli la, muy arruku ak sujjóot, ndax xam nañ ñaar yooyu ay farata lañ ci julli, waaye ñaari jëf lañ yoo xam ne it daa wane lool toroxlu jaam bi ci kanam boroomam, ndax jaam bi sëgg rek, te sëgg googu ku ne xam na ne jubluwu ci lu dul wàcce boppam, jubluwu ci lu dul wàcce boppam ak toroxlul Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala. Di ay ponk ci julli itam sunu boroom tudd ko, waaye itam jëmmi julli mi nga xam ne it yonent bi sax ne woon na juhilat qurratu ayni fi salaa, maanaam sama sedd xol mi ngi ci julli. Waaye doonoon loo xam ne it su ma saa am lu nuroog njàqare day mel ni jullee koy dalal, jullee koy defal. Loolu it jaam bi xamante ne julli kon njariñam bokk na ca day dox diggante nit ki ak lépp lu bon ak lépp lu ñaaw. Suñ borom bu tuddee loolu ba noppi nag lënkale koog na ngeen jëf aw yiw teg te ne ndax ngeen texe. Kon loolu li muy tekki mooy def aw yiw te mooy luy jariñ nit ñi jëme ko ci ñoom. War nañ koo fonk bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu fonkee julli yi ba toppi it war nañ caab lu jariñ nit ñi. Aaya boobu kon soññ na ci moom sunu borom tabaaraka wa taala ci ñu góorgóorlu ci jëf-jëf yu mel noonu, te mooy aw yiw ak lépp loo xam ne rek lu jariñ nit la, ndax lañ cey jëlee su boobaa mooy ak texe. Ak texe nag ku ca tàbbi mucc nga ci mboolem lu ñuy tiit ak ragal. Mu mel ni kon jëf-jëf ju yiw ndigalu sunu borom tabaaraka wa taala la, te noonu la ko tudde ci yeneen barab itam, fastabiqul xayraat, maanaam lu ñu war a njëkkante la, mooy kenn ku ne ci ñun war nay njëkkante di jëf luy jariñ nit. Waaw, niñ ko baaxoo rek nga xam ne nit ku nekk da ngay jàpp ne yaa war a nekk mbindaanum ñëpp, di leen liggéeyal, di leen jariñ, lu ñu aajoo nga defal leen ko. Yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne yu tedd la, te tomb bi ñuy waxtaanee ci loolu rek lay soññee jëmee. Bu ñu xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala yonent yëpp, suñ borom daf leen a wax yu jëf ju yiw, wa awxaynaa ilayhim fi'lal xayraat. Loolu li muy tekki mooy ñoom ñépp leen Yàlla sant mooy jëf ju yiw nañ koy jëme ci nit ñi, nga xam ne loolu nañ koy woote di ca jëme, waaye itam nañ koy jëflante nit ñi, muy loo xam ne làmboona mboolem rek àq joo xam ne sa digg ak sa boroom la nga di ci jëf lu yiw, waaye àq joo sa digg ak jaam ñi it ngay fexe ba la nga cay jëf lépp Nekk lu yiw loo xam ne da leen di mën a amal njariñ. Koo xam ne it nag daa jël jikkoom yépp wala yitteem yépp jëmale ko ci jëf lu amal nit ñi njariñ, kooku day darajaam kawe na lool, ab cëram it rëy na lool fa sunu borom tabaaraka wa taala. Ndax kat ki gën a tedd ci mbindeef yi te Yàlla yónni ko, am na ku ñëwoon laaj ko ne ko jën jëf moo gënal Yàlla jëf yi, jën jëf moo gënal Yàlla ci jëf yi. Waaye lam ko tontu day dane ko ki gënal Yàlla ci nit ñi day, da ko laaj kan moo gënal Yàlla ci nit ñi, mu ne ki gënal Yàlla ci nit ñi day mooy ki leen ci ëppal njariñ rek. Kon nit ñi ki leen ëppal njariñ moo gën fa Yàlla, moom la Yàlla gën a bëgg. Loolu nag bu ñu xoolee suñ biir nit ñi rek ni ñuy jëflantee, nit ki la gën a jariñ moom ngay gën a bëgg. Kon Yàlla sax nag ki gën a jariñ nit ñi la gën a bëgg. Moo tax doomu aadama it ki koy jariñ du ko yemalee ku dul jariñ nag. Moo tax nit ki fexe ba doon kuy jariñ nit ñi, amal leen njariñ, loolu yitte la joo xam ne ab jullit ko war a yittewoo. Ndax it nag lépp loo xam ne boo ko defee sa borom bëgg la rek, loolu war naa doon yitte ci yow. Te buñ nee jariñ nit ñi mën naa nuru sax lu rëy lu jafe, waaye buñ demee ci biir waxtaan wi danañ gis ne lu yomb la, ku ne mën na ko, ku nekk mën ngaa fexe ba jariñ nit ñi, ndax ku ne fa nga ko mën rek foofa la ko Yàlla sante. Kon ñu xam ne daal jikko la joo xam ne kum nekk ci yow, yow la Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala gën a bëgg. Waaye ki meloo jariñ nit ñi it mooy ki nga xam ne am na yeneen tagg ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg, ndax mooy dëgg-dëgg ku gëm Yàlla. Maanaam liy tax ñu boole ci ñi gëm Yàlla, da ngay amee melaw doon koo xam ne da ngay jariñ nit ñi, maanaam nit ñi nga amal leen njariñ. Ku ko meloo ku nekk bokk nga ci ñi nga xam ne mënees na leen a boole ci ñi gëm Yàlla. Te xam nañ ne melaw gëm Yàlla kuñ ko seereel ku nekk, liñ la seereel rek mooy yaay kii texe bu ëllëgee, ndax ëllëg bis penc la fay jariñ mooy imaan, mooy gëm Yàlla. Te bokk na ci liy tax sa gëm Yàlla dëggu ci yow mooy ngay jariñ nit ñi. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ab julli dëgg, ki gëm Yàlla dëgg mooy koo xam ne day miin nit ñi, nit ñi miin ko. Nit ñi nag ngir nga miin leen ñu miin la, bokk na ci liy mën a amal loolu mooy dañ leen di amal njariñ, mooy faaw nga amal leen njariñ. Ndax nit ki boo ko amalee njariñ mu jaxasoo ak yow dana yomb lool, waaye koo amalul njariñ ñaare la nga koy jaral du bari ci du bari. Mooy nag ki gën ci nit ñi, ki nga xam ne dafa miin nit ñi, nit ñi miin ko, tëjuwu leen, jafewu leen, yomb na leen lool ngir saa bu ñu jóg agsi ci moom. Kooku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab jullit noonu lay mel. Waaye koo xam ne safaan bala nag mooy miinu nit ñi, nit ñi miinuñu ko, mooy jaxasoowut ak nit ñi, nit ñi jaxasoowut ak moom, kooku aw yiw nekkul ci moom. Kon alxayru kam yi nekk ci moom mooy koo xam ne miit na nit ñi, nit ñi miin nañ ko. Kon nit ki na xam ne lu mu gën a jege nit ñi rek fa la gëne. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Mooy léeg-léeg nit ñi dañuy jàpp ne jafe gi ngay jafe nit ñi, ñu soxla li la wër duñ la gis, wala ñu lay rang duñ la gis, yooyu dañuy jàpp ne mooy daraja. Waaye fekk na déedéet, loolu aw yiw nekku ci. Aw yiw ci kan la nekk? Mooy ki nga xam ne day miin nit ñi, nit ñi miin ko. Hadiis ma njëkkoon tudd mooy Yonent bi alayhi salaatu wa salaam lamma su'ila ayyu nnaasi ahabbu ila Allah fa qaala ahabbu nnaasi ila Allah taala anfa'uhum linnaas. Hadiis bi ci topp mooy al muminu ya'lafu wa yu'laf wala xayra fi man laa ya'laf wala yulaf. Delluwaat waxaat ne wa xayru nnaasi anfa'uhum linnaas. Kon nit ñi nga jege leen ñu miin la, nga jaxasoo ak ñoom, loolu aw yiw da caa nekk, ak gëm Yàlla it da caa nekk. Nit ki nag bu la miinee jaxasoo yow, xëy na kon bu amee jafe-jafe ca la ko mën a wax, bu amee aajo ca la ko mën a wax. Waaye ki nga xam ne bu amoon aajo jëm ci yow du la mën a gis, kooku ku ne xam na ne bokkul ci li nga xam ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tag soññee na ca, tagge na ca. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ba tey ci aw yiw mooy rafetal jëm ci nit ñi. Maanaam nit ki saa boo xam ne yaa ngi rafetal jëm ci nit ñi, nga xam ne lépp lu rafet da nga koy jëmale ci nit ñi, kooku it xam nga ne bokk nga ci Yàlla bëgg. Ndax gis nañ ci Alxuraan wallahu yuhibbul muhsinin wa ahsin kama ahsana Allah ilayk. Nit ku nekk ni Yàlla rafetale jëm ci yow, da ngaa war rafetale noonu, da ngaa war a rafetale noonu jëm ci nit ñi, da ngaa war a rafetale noonu jëm ci nit ñi, moo xam ci jëf la, moo xam ci wax. Ndax wa quulu linnaasi husnan, nit ki boo xam sax daa war a doon wax ju yiw ju rafet joo xam ne ji amal nit ñi njariñ la, waaye jëfam it noonu la mën a mel. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla moom daa bëgg nit ki lu muy jëf rek na doon rafet, lu rafet nag lépp nga ci biiram, mooy na doon lu yiw lu amal nit ñi njariñ, loo xam ne ku ko dégg mu doon mbégte ci yow ci sa xol, waaye itam doon loo xam ne nit ki dana ko mën a jariñoo. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Jëf aw yiw ak luy jariñ nit ñi daf koo boole ci sarax. Maanaam sarax tekkiwul ne rek génn ci sa poos joxe la, waaye lépp loo xam ne wax la, wax ju rafet la, sarax lay doon. Waaye lépp loo xam ne itam luy lor nit ñi la, nga fexe ba mu jóge fa du lorati kenn, loolu ci biir sarax lay dugg. Kon sarax bi nga xam ne xam nañ ne li ci nekk ci aw yiw bokk na ca rek, sarax day fay merom Yàlla comme ni ndox di fayee sawara. Bu ñu nee sarax lu am solo la nag, mu mel ni kon génn sa poos joxe wala nga jël ci sa alal joxe mooy sarax. Yëgal ni am na lu yomb lool te ci biir sarax lay dugg. Bokk na ca mooy ngay fexe ba jëmale ci nit ñi lu leen di jariñ, waaye fegal leen lu leen di lor, fegal leen lépp loo xam ne lu leen di lor la. Kon sarax moomu nga xam ne lu rëy rëy la, ndekete am na ci biir sarax nag loo xam ne lu yomba yomba def la, waaye moo ne day jeexit yi muy jural ki ci aw yiw day rëy lool. Ndax benn ki nga ko defal dana ko yëg ci xolam, waaye itam suñu borom tabaaraka wa taala bindal la ci wutal ni ki saraxe. Bokk na ci li mu wax ne rek nga muuñ sa mbokkum jullit rek, nga xool ko muuñ rek, loolu sarax la. Te loolu ku ne xam ne ku ne mën na ko, mooy nga xool sa mbokkum jullit muuñ ko, loolu sarax la, ndax mbégte mi def ci moom, mbégte mu rëy lay def ci moom. Tabassumuka fi wajhi axiika laka sadaqa. Dellu waxaat ne it lu baax kat bu ci xeeb dara, doonte xar kanam bu leer sa ngay am, xar kanam bu ubbi ko. Ndax nit léeg-léeg day baaxoo xar kanam du belli, maanaam mën naa am mer a koy waral, am lu ko naqari wala yu mel noonu. Rawatina nga ne ca biiru njaboot, xar kanam bi ngay ubbi mu belli bañ ñeme la, nga xam ne ku bëggoon a jëm si yow bëgg laa wax dara, am na nu muy fekkee sa xar kanam day wàññi ko, ndax day xam ne tey ji neexoo waxal. Léegi nga fexe ba sa xar kanam belli na bañ ñeme la, loolu la wax ne daa bokk ci li nga xam nit ki sax bu ko xeeb. Laa taxqiranna min al ma'ruf shay'an walaw an talqa axaaka bi wajhin talq. Loolu bokk na ci li nga xam ne nur na lu xeebu lool ci zahir, te mooy ubbi sa xar kanam, waaye day dugal mbégte ci mbokkum jullit mi nga xam ne mooy dajeeg yow, waaye day dugal mbégte ci say dëkkandoo, dugal mbégte ci sa njaboot, ndax yëg nañ ne yow kat ku belli nga. Moo tax nit ki bokk na ci liñ koy taggee mooy ku bari jàmm la, ku bari jàmm la. Bari jàmm nag mën naa feeñ ci sab xar kanam ak sa muuñ, waaye itam doon koo xam ne ku yaatu nga ci sab xol, waaye mu feeñ ci sa xar kanam itam, ndax nit ki la ci xolam toujours rek day manifesté wu, day feeñ ci xar kanam. Moo tax wolof ñu wax ne xar kanam du kaso, waaye koo ci tëj mu yëg ko. Xar kanam du kaso, waaye koo ci tëj mu yëg ko. Mooy kon ndekete tëj sa xar kanam ba nit ñi duñ la ñeme, loolu daa bokk ci li mat a wattandiku. Moo tax nit ki buñ koy tagg léeg-léeg ci anamu ku am caractère la, mooy ku naqare deret rek lay tekki. Waaye nit ki moom war na waxtu nekk caractère am di tàggali koog moom, xar kanamam di belli ba nit ñi di ko ñeme. Loolu daa bokk ci li mat a def. Kon gis nga ne loolu li muy nuru nuru lu xeebu, fekk na ndekete yow mi ko def bindal nañ la ci sax yoonu ko saraxe. Kon moo tax ma wax ne def lu rafet moom yomb na lool, sax xar kanam bu belli sax loola ci def njekk ak jëf lu baax ci la bokk. Kon nag képp koo xam ne Yàlla dogal na ci moom muy koo xam ne baaxuwut di am xar kanam bu belli bu leer, na xam ne kon bu bëggee saraxe yomb na ko lool, mooy na fecc xar kanamam ba nit ñi di ko mën a ñeme. Su ko defee, bu ko defee rek day daal di nekk loo xam ne aw yiw lay doon ci moom. Nga essayé bu baax, nga nattu ci sa bopp waxtu wala ngay dajeeg nit ñi di ànd xar kanam bu leer, loolu da nga daal di yëg nit ñi niñ lay bëgg ak niñ lay ñemee. Lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it waxtu wu nekk muy soññ nit ñi ci ñuy fexe ba di jëf jëf joo xam ne dana amal njariñ nit ñi, ndax jëf jëf joo xam ne dana amal njariñ nit ñi, wolof nag danaan njariñ loo fekke ak naan sama bopp la gën a du bañ la, waaye ñu waxiin la yoo xam ne am na fu ñu koy jëmale rek du am maanaa. Bu dee njariñ loo fekke mooy lépp lu jariñoo doo ko def, kon yow doo jariñ kenn, sa maanaa sa bopp rek. Te nit wërta mel melokaan woowu. Nit daa war a fexe ba lépp lu muy jëf dëgg la nga jariñu ca baax na, waaye li ngay jëf te doo ko jariñoo te ay nit mën koo jariñoo it, yégal ne loola lislaam bëgg na ko lool. Ndax wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Saxaaba yi bi leen suñu borom tagg ci alxuraan daa wax ne léeg-léeg ñu fekk loo xam ne ñoom yitte nañ ko lool de, waaye dañ koy bàyyee seen moroom. Mooy dañuy jiital nit ñi ci ñuy jariñu donte ñoom aajowoo nañ. Loolu nag jikko la joo xam ne ki baax day nekk ci moom, waaye nag ki jàpp ne lu munta jariñoo bu dul man du keneen, loolu it war da koy wax, su ma ko jëriñoo kenn du ko jariñoo, loolu du jikko ju rafet. Kon jikko ju baax dëgg mooy nga fexe ba say njariñ yow na àgg ci mboolem nit ñi ñu di ko jariñoo, donte yow sa jëm mën ko bañ a jariñoo. Ndax buñ xoolee mboolem ñu baax ñi jëmbat nañ fi loo xam ne ñoom seen njariñ fekkewu ko, ñoom seen bopp jëriñoo wuñ ko, waaye nag ginnaaw bi ay mboolooy mbooloo ña ngi koy jariñoo, ana luñ cay jariñoo ñoom yiw wa.
Kon dëgg jëmm ja jëriñoo wuñ ko, waaye ñoom lu ñu cay jëriñoo la ci ëpp solo mooy yi leen di fekk. Te loolu lépp dañuy gis ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee na ci bu baax a baax, ni nga xamee ne alquranul karim it waxtu bu nekk mi ngi soññu nit ñi ci ñuy njëkkante jëm ci loo xam ne dana amal njariñ nit ñi, no doon yiw woo xam du tënku ci seen bopp rek. Ñu gis ne itam kon nit ki buñ ne koo fexeel bay jariñ nit ñi, na xam ne lépp luy ay, lépp luy lor jëme ci nit ñi da ko war a wattandiku, ndax safaan bala. Te luñ la wax ne la yiw da koy, maanaam njariñ li ngay jariñ dana koy amal njariñ rek, lor nit ñi safaan boobu la lay jural mooy itam. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Am na ku ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko jan jëf moo gënal jëf yi ci Yàlla, laaj ko itam kan moo gënal nit ñi ci Yàlla. Mu ne ko jëf ji gënal Yàlla ci jëf yi day mooy mbégte moo xam ne da nga koy dugal ci xolub jullit, maanaam fexe ba nit ki nga dugal mbégte ci xolam. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel, surtout jamono ji ñu toll, nga xam ne jumtuwaay jokkooy dafa yaatu lool, nga xam ne nit mën naa sori lool waaye mën a jël ay xibaar yoo xam ne njàqare lay dugal ci xoli jullit ñi di ko tasaare. Te fekk na booba kat lañ bëggoon mooy waxtu wu ne li ngay dugal ci xol yi na doon njariñ, na doon njariñ, mooy na doon mbégte ci ñoom. Moo tax xibaar bi ngay joxe toujours ba gën mooy nga joxe xibaar yu dégloo nit ñi. Waaye ñu bare bari xibaar yi ñu sawar ci tasaare ko mooy xibaar boo xam ne waxtu woo ko déggee rek tiitaan nga cay jële, aw naqar nga cay jële, ndax loolu la ñuy gën a xante woo. Fekk jullit bu am aajo ma doxal ko ci aajo moo ma gënal ma lixtikaaf ci jàkka ji weer. Xoolal mbokk yi lixtikaaf ni mu rëyee, nga bàyyi sa soxla yëpp, bàyyi sa yitt yëpp, ñëw dugg ci jàkka ji di jaamu sa borom tabaaraka wa taala ni ñu ko diglee, nga xam ne lépp da nga koy jeexal ci Yàlla, sa jëf yëpp, say xalaat, say waxtu yëpp yaa ngi ci sa borom tabaaraka wa taala. Ku ne xam na ne jëf ju rëy la, waaye lu mooy li muy rëy rëy kat nga fekk sa mbokkum jullit mu am aajo nga génn jàkka ji dem dox moom, dem doxal ko aajo joojee. Yéen tamit sam nee na looloo ma gënal, looloo ma gënal. Lu tax? Mooy njariñ lii nga am ci jàkka ji ci yow dong la yem, njariñ li nga am ci jàkka ji ci yow dong la yem. Yépp njariñ loo xam ne ci yow dong la yem, yëgal ne bu jàllee ci keneen njariñ la moo fay gënati. Ndax jëf yi gën ci jëf yi nag mooy jëf joo xam ne njariñ du yem ci yow waaye day law jàll ci keneen. Loolu it bokk na ci li mat a bàyyi xel, mooy nit ki yittewoo mbirum boppam ba ëpp rek gënut. Waaw, mën na la jaamu Yàlla lool ci julli yaag woor yaag jaamu Yàlla ya, waaye nag fexe woon bay jariñ nit ñi daf koo gën. Moo tax ci ñu baax ñi am na ci ku ñu wax ne daana wax ne man day xëy koor kooru ngàtt nga, li muy baax baax day ma gis sama mbokkum julli mu am aajo ma ànd ak moom di ko tax mu sotti, moo ma ko gënal. Lu mu jublu ci loolu mooy njariñ la waxtu nekk muy gën a tasaaroo. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ab jullit na ci góorgóorlu bu baax a baax. Yéen tubaab sax wax ne man kaana fi haajati axiihi kaana Allaahu fi haajati. Damay wax ne nit ki day lu mu nekk nekk ci aajoom di ca góorgóorlu di ca dox, xanaa bu ko ci Yàlla nekkalee xeram wala ca gën a dal. Sa aajo ji ngay jóg di ca doxal sa bopp, am na noo xam ne boo ko defee Yàlla moo lay nekkal ci aajo joojee. Mooy lan? Mooy nekkal ci sa aajo yi mbokkum jullit yow. Kon ndekete léeg-léeg ñaar mën nañoo daje, ku nekk am aajo war koo doxi, waaye ka ca gën a yeewu day dem ànd ak mbokkum jullit moom doxal aajo ba mu sotti moom. Lu tax ma koy def? Moom daa yëg ne bi muy doxali kee rek, moom Yàlla ne ci aajo moom. Waaw, sa aajo nag mbokk yi nga bàyyi ko Yàlla mu nekkal la ca, yaakaar naa xel mu dal fa la mën a yem. Te lu la koy may mooy da ngaa bàyyi sa aajo dem doxali sa mbokkum jullit aajoom. Kon de loolu xanaa dàqonte nag sama bopp la gën a du bañ naa la, ndax kat ki def loolu moom mel na ne kon war na ne kii gënal boppam, waaye daa am luñ ko ca dig nag te gëm ne ki ko dig lu mu wax dana ko def. Te mooy ku nekk ci aajo yi nit suñ borom na ci aajo. Wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axiihi. Saa boo jógee dimbali sa mbokk ak loo ko mën a dimbali rek, yëgal ne yow Yàlla ni di la dimbali, yow Yàlla moo lay dimbali. Kon ab jullit waxtu wu nekk yu mel ni daf ko war di xalaat ba moo koy poussé, ndax nit ki mënta ñàkk waxtu wu nekk lu koy poussé ci jëf. Jëf jooy jëf rek am na lu la cay poussé ngir nga jëm ca. Léegi nag boo jógee dimbali sa mbokkum jullit, am na lu la ca war a sawarloo, mooy da ngaa yëg ne jamono ji nga koy dimbali sun borom tabaaraka wa taala moo lay dimbalil boppam yow. Waaye wuññil ab jullit njàqareem, ku ko def sun borom wuññil la njàqare. Fan la la koy wuññile? Fan ko gën a aajowoo, muy yomal xiyam. Kon nga fekk ab jullit bu ne ci njàqare, nga jóg ànd ak moom di dox ca njàqareem loole ba tàggale koog moom, loolu lu mat a taxaw la. Ndax bis dana ñëw nga aajow ku la dimbali lool, su boobaa nag suñ borom dimbali la dox ci say aajo yow itam, wuññi la say njàqare. Lu ko waral mooy ci àdduna kat da ngaa fekkoon sa mbokkum jullit mu jàq, nga dimbali ko ca. Yooyu yëpp boo ko dee xool, jullit bi da koo def muy njariñ loo xam ne jëmut ci moom, da koo def mu jëm ci keneen.
Wa man satara musliman satarahu llaahu yawmal qiyaama. Nga fekk jullit boo xam ne it kat nekk na ci lu mu bëgg ko nëbbal, mooy kat def na mooy yàlla goo xam ne wax dëgg yàlla njuumte dugal na ko ca, wala sax bakkanam wala seytaane man ma ne ko mu dugg ca, waaye ba mu ko defee ba noppi day bëggut mu siiw, ndax xam na ne lii bu siiwee gàcc ak àddunaam lay doon. Nga dimbali ko ci suturaal ko, nëbbal ko ko. Loolu jikko ju rëy rëy la te jafe lool nag fi ñu toll, ndax ku ne xam na ni ma ko waxoon léegi rek, yàkkamte nañ lool nit def dara bañ siiwal ko, yëngal diw defa mbokk yi lu mat a baat mat a teegi noonu. Sëñ ji yëngal diw defa, nit ñi dañ koo yàkkamte lool te mat a yeexe, amul njariñ, te ñu bari ci ñoo yàkkamte nañ ko. Day neex boo koy wax nag, waaw, day neex boo koy wax nag, ndax yow xibaar bi ngay bëgg a joxe day mel ni yaa ngi am mbégte ci joxe ko, te mbégte mi kat boo ko dee xool sa mbokku jullit mii nar am gàcce doo nga tax mu neex la. Ay waa ji, loo xam ne boo ko waxee sa mbokku jullit am ca gàcce, mu koy ñu koy lawloo ñëpp na diw lam def, mu njëkk bàyyi koo ci yow. Te kat yëf yi moom lépp lu tàmbalee ci yow fu mu law jëm rek, lu ca waaye am ci bàkkaar nga am ci lu toll. Ndax kat képp koo xam ne man sanna sunnatan hasanan moom falahu ajruha wa ajru man amila ila yawmil qiyaama, waaye képp koo xam ne sunna sayyi'a la defit nag falahu wisruha wa wisru man amila ila yawmil qiyaama rek. Mooy lépp loo xam ne yaa ko tàmbali nit ñi di ko lawlooy muy tasaaroo, lu ci nit wax wala mu jëf ko ca ci lu ñaaw, lu mu ci am ci bàkkaar nga amaat ci lu toll. Moo tax lu mat a bàyyi xel bala ngaa uññi secret nit wala ñaawteefu nit, na nga ko toog xalaataat ko baax lam mën a jur ci ay conséquences ci yow. Moo tax satrul muslim dafa am solo, mooy jullit bi def na lu dul noonu nga yëg ko rikk, waaye téye ko yow, fexe ba bum tasaaroo ci yow. Waaye nag li koy tasaaree bokk na ca nag, damay wóor Sëñ Abdou Xaadir ne ko man nag yow dong laa koy wax, sëñ dal lii moom yow dong laa koy wax, bu ko wax keneen. Sëñ Abdou Xaadir dem gis sëñ bee ne ko man yow dong laa koy wax. Waaw, bu yàggee du tasaaroo, ah kay ñëpp a ci jot. Moo tax kon loo wóoloo nit it bul ne ko mukk yow dong laa koy wax, ndax yow dong laa ko wax ji nga ko wax da ko wax keneen moom itam ne ko yow dong laa ko wax, kooku wax keneen ne ko yow dong laa ko wax, bu yàgg ñëpp a ci jot. Waaw, léeg nit dina ko nett lan ci yëgul nag, man yow dong la fekk yow yëngu bu yàgg, fekk yëngu bu yàgg la ko tasaare mooy ni mu la ko waxee jàpp yow dong la ko, noonu la ko ñeneen defee. Moo tax mbokk yi ñaawteefu nit daal nëbbu lu jafe-jafe nag moom, ndax day mel ne seetaan day puus naa njëkk ko wax, waaw, wala nga toog ci jataay waxtaan wi jeex amoo loo wax nga bëgg koo xumbale jataay bi, bëgg ko wettale, yooyu yëpp nañ ko daw, mooy indi jëw yëpp nag. Moo tax yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel, xam ne bokk na ci liy tax nag nit ki mën a bañ a mën a amal nit ñi njariñ te du leen lor, mooy bu yëgee seeni ñaawteef na koy nëbbu. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ci naaju wax na ne na ngay suturaal nit ñi kem loo man, ndax yàlla suturaal la itam, ndax wuñ ñi njàqare nit day tax yàlla wuññi sa njàqare, wuñ ñi ayib nit tax yàlla wuññi sa ayib. Waaye bokk na ca itam képp koo xam ne yàlla da koo nattu mer na ci moom, am na lu ko naqari ba mer, mu fexe ba meram moom mu nëbb ko. Loolu it bokk na ci li nga xam ne mën naa tax doo lor kenn, ndax mer moom saa boo ci waxee wala nga jëf ci rek li gën a bari mën naa doon lor joo xam du yem sax ci yow, du yem ci kam ko séqal, mën naa jàll ba wuññi ba jur leneen yeneen i mbir. Moo tax saa ba mere it nga nëbb sa ayib, maanaam nga nëbb sa mer. Loolu bokk na ci jikko yu tedd yi nga xam ne nit ki war na koo amee ba tax léppam njariñ lay doon. Waaye itam saa boo xamee ne nit tooñ na la, mu wóor ne mën ngaa fayu, nga jéggal ko ngir jëm yàlla. Loolu jikko la joo xam ne kum ne ci moom njariñam dana tasaaroo lool ci nit ñi. Li ma doon wax léegi ci nëbbu ayib ak ni mën a amee njariñ, waaye wuñ ñi ayib ni mënee jur ay lor, ñu ngi ciy nettali soxna soo xam ne daf doon sëy ci kër kilifa gu baax a baax. Yàlla dogal kilifa ga doon ko defarloo aw ñam, mu defar ko ba noppi, kilifa ga génn am yitte jum doxi, soxna sa ci boppam baayam ñëw fa, baayam ñëw ci kër ga seet si ko. Bi baayam ñëwee lam doon defaral kilifaam googu di boroom këram di sëriñam, mu tibb ca jox baayam ngir mu barkeeloo ko. Mu mel ni rek soxna soxna koo toggalu ab reer wala añ, mu togg wala baayam seet si ko, mu tibb ci añ ba jox ko te yow yëgoo ko. Bi nga dikkee nag nga mer lool ci loolu mu def, xëy na nag la tax mu mer diggam ak boroom ak xëy na lam xam, waaye daal mere na soxna sa lool ca loola ba àgg sax ci xaw ko caa bantal jëflante ca ak moom. Soxna sa dem kër baayam, ba mu àggee baayam, comme baayam it xam na ne ñoom liñ baaxoon mooy soxna itam saa boo ko joxee ci kër bu sëyee Su ñëwee sa kër la ngay njëkk a def mooy doo nangu mukk ne dañ koo tooñ. La ngay jàpp rek moo tooñ. Ba mu dikkee dana ko wàññi ko sa tànk ya, nanguwul mu toog ci kër ga, ndax lu mën a xew rek xam naa ne yaa nekkul ci yoon. Te soxna si li ko fi indi ci dëgg-dëgg buñ ko xoolee dañ koo tooñ. Xëy na nag ka ko tooñ moom it tooñ nañ ko moom itam, lépp boo ko dee xool daal da ngay jàpp ne rek ay tooñante am na ci, ndax ñam yi mu jox baayam dëgg la ñam borom këram la, waaye rafetoon njortu ne kat war na caa mën a jëfandikoo rek ka tax mu def ko. Kon jubluwu ci ab tooñ moom. Kee bi mu dikkee jëflanteeg moom it daa jàpp ne aw ñoom la joxe te may ko ci ndigal tax mu jëflanteeg moom. Baayam mii it bi soxna si dikkee mu ne ko yow kat wóor na ma ne yaa tooñ, wàññi ko la. Baayam it jamono joo jàpp na ne soxna see tooñ, waaye soxna si tooñut. Kon gis nga kenn ku nekk lim jëf mi ngi jàpp ne teg na ko fi ko war a teg. Foofu nag xam ngeen ne soxna si dong moo mën a defar li xew. Yàlla dogal baay ji daal jiital soxna sa bañ dellu ci kër sëriñam ba. Bañ demee mu ne ko li ma wóor ba wóor moom luñ la def yaa ko luñ la def yaa ko teg sa bopp, yaa nekku ci dëgg. Waxal waxal li nga def. Ah, borom kër bi ne ko laaj ko lu mu def. Soxna si ne ko laaj ko lu mu def. Jaxasoo xaw am foofu. Soxna si xam na ne kat bu nee bàyyi li ma def kat mooy ñam yi ma tibboon jox la ci liñ ma dóore, foofu gàcce dina am, sëriñ bi dana am gàcce lool. Ndax kat sa baay soxna ñëw ñu tibb ci ñoom jox ko tax nga duma ca soxna sa, loolu ku ne xam neexutu nett li moom. Soxna sa di ko yeewu, soxna sa di ko yeewu, koo xam ne it Yàlla dimbal na ko muy bind boo xam ne war nañ koo jël ci suturaal nit ku mu mën a doon. Foofu moom suturaal na borom këram. Soxna si bu nekk woon bàyyi daal li am ba am mooy ñam yi ma la tibbaloon, ñam yi ma la tibbaloon moo ko naqari bu dóor ma ko, gàcc musiba gën koo rëy. Soxna si ne ko bàyyi de li may dóore weesu bi nga dikkee ma tibb ñam yi jox la, dana ma bu da nga ko waroon jox ñam wépp, ñam wépp nga waroon jox, waroo foon bàyyi dara. Lan moo tax nga di ko tibbal tuuti? Ñam wépp nga ko waroon jox. Xoolal kooku ni mu suturaale bàyyam, xoolal ni mu dimbalee borom këram ci lan nëbb ayib. Loolu nag yaakaar naa bu doon suñu jigéen tey moom du demee noonu moom. Buñ la waxee ba bàyyi gàcce daal di am. Moo tax kon nit ki di suturaal sa mbokkum jullit dafa am solo, ndax sëy boobu mën naa yem foofu keroog moom. Te soxna soosa nag ginnaaw bi loola jëlee ca barke boo xam ne yaatu na lool, barke bu yaatoo yaatu boo xam ne ñun ñëpp a ngi koy jëriñoo léegi. Kon nit ki war nay góorgóorlu ba di suturaal nit ñi ci nëbbale seen ayib, ndax loolu daa bokk ci liy tax nga mën a amal nit ñi njariñ. Waaye képp koo xam ne loo xam ci luy gàcce li nga wax ko, amaloo kenn njariñ, wax dëgg Yàlla lor nit ñi rek ngay doon. Kon dox ci aajoy jullit moom day yitte joo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññe na ju baax a baax. Njariñ nit ñi dañuy wax ne àjjana ju ñu gaawe la. Maanaam nit ki buy jariñ nit ñi day mel ni àjjanaam Yàlla da koo gaawee, ndax waxtu nekk day nekk ci mbég, day nekk ci ak texe. Maanaam fi nekk Yàlla dimbalee moom jariñ nit ñi dafa neex ci moom. Da nga gis nit léeg-léeg mu nangoo sonn lool ci aajo nit ñëpp, xam ko ci koñ bi, nga xam ne ñëpp dañuy maase ne ah diw de bu yëgoon lii moom ba tey dox na ci wala mu wax ci. Moo xam nag alal la yor di ca def, moo xam xelam rafet la yor di ca wax, moo xam cawarteem la am goo xam ne ku jóg mu ànd ak yow, te koñ boo dem fekk fa ku mel noonu, koo xam ne moom ku jaaxle sa xel daj ko, ndax cawarteem ak tabeem, waaye itam xelam mu rafet tem nangu koo joxe. Kooku nag loola muy jëf day nur lu metti ci moom, ci nit ñi, ci bëti nit ñi, waaye moom loola muy ak texeem saa bu ko defee fi ne day bëgg. Moo tax fi ne boo nekkee ci njàqare te yëg ko sax dalay mere. Loolu kon mooy daanaka ma mën nañ ñu ngi ci àjjana, ndax jëf ji muy jëfal nit ñi dafa neex ci xolam, moo tax ñu tudde ko àjjana juñ gaawee. Moo tax Ibnul Qayyim nee na daa bokk ci texe ak li nga xam ne ubbi xolum nit ki, mu doon koo xam ne day rafetal jëme ci nit ñi. Maanaam bu la Yàlla bindee nga mën rafetal jëme ci nit ñi, waxtu wu nekk sa xol day féex, ndax loolu daf lay bégloo yow, day doon loo xam ne cay sawar. Nga xam ne joxe alal ak jëriñ nit ñi lu yomba yomb ci yow lay doon. Moo tax mu ne képp ku Yàlla bind noonu foo ko fekk rek boroom xol bu ubbi ku lay doon, waaye itam boroom jikko ju teey lay doon, koo xam ne itam du am naqar daanaka. Naqaram daal mooy ku am njàqare yëgu ko, waaye li fekk yaa ngi nekk ci njàqare mu koy yëg di ca ànd ay dox, moom xolam day sedd guy. Waaye nag mooy safaanu ki nga xam ne dafa nay ci alalam, nay ci dooleem, waaye nay ci xelam ak xalaatam. Waxtu wu nekk rek dund gu naqari ci lay nekk. Ndax mbokk yi alal moom fi ne coow li fekk génnewoo ko joxe amalagu la benn njariñ. Alal li fekk génnewoo ko joxe amalagu la benn njariñ. Li Abu Zayd waxoon ne catul alal mooy loolu, moom fekk demul rek amagul njariñ. Fi ne alal ji nga def sa poos nga téye ko nii, lu mu lay jariñ? Dara. Kañ la lay jariñ? Nga génne ko dem jënd ci dara téye ko, waaye alal ji dem na su booba. Rawatina nag nga jël ko joxe ko ci yoon Yàlla, nga xam ne moom njariñ la day doon njariñu teeg ëllëg. Moo tax kenn ay nga xam ne nanguwut a joxe alalam, waaye itam nanguwut a dimbali nit ñi ci daraam, kooku it waxtu dund gu naqari ci lay nekk. Ndax lim dajale téye ko da koo jàppale lu koy jariñ, te fekk na ba léegi amalagu ko benn njariñ, te bis dana ñëw mu ñàkk lépp, su boobaa rëccu ma fay des. Moo tax nit ki fexe ba doon ko tabe ci ñett yi ma waxoon léegi, lu am solo la.
Te it nag ñu xam ne lii tax sab yool des sa tuyaaba des fi, ñu lay tudd tudd gu rafet ginnaaw fa bàyyi ko, mënoo ko amee ci lu dul jariñ nit ñi rek. Jariñ nit ñi dong nga mën a def ba ëllëg nga jóge fi ñëpp mën a maase di seereendoo ci yow tamit dëgg. Aka mënoon dimbalee, aka mënoon a wax lu rafet, aka mënoon dox lu rafet. Yooyu ngir nit ki am ko faaw da koy jëf ci bi muy dund, mooy fexe ba doon koo xam day amal nit ñi njariñ. Bu ko defee nag wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi, li nga jëf muy jariñ nit ñi moom dafay des, nit ñi di ko waxtaan di ko jariñoo. Garab goo jëmbat mu des fi nit ñi di ko jariñoo, nekkatoo fi, yi woo la fa nga nekk. Loolu mooy li Yonent bi sallam waxoon ne nit ki bu faatoo jëfam yëpp dagg ba mu des ñett. Ñett yéen daf caa bokk mooy jëf joo xam ne sadaxa jaariya la, te mooy jëf joo xam ne nga koo jëf nit ñi di ko mën a jariñoo. Loolu xam-xam duggaat na ci biir boo jàngale, waaye teen boo gas bokk na ca, ak garab goo jëmbat ak yu mel noonu. Ba ci doom ji nga xam ne sax da nga koo jël taxaw ko def ci moom ak mbaax, ëllëg muy jariñ nit ñi waaye di la fàttali ko di la ñaanal. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dalay jariñ tey bi nga fi nekkee, waaye boo fi nekkatut it daf lay amal njariñ. Mbokk yi, nit ñi boo leen di jariñ, waxoon naa ko léegi, dañ lay bëgg. Moo tax ki am alal sax bu yeewu woon day fexe bay jariñ nit ñi ci alalam, ndax buy jariñ nit ñi ci alalam nit ñi dañ koy bëgg ci seen xol, dañ koy yéene alalam jooju sax ci moom, dañ koy ñaanal itam nag. Waxtu wuñ gisoon lor jëm ci moom day ñëw wax ko. Safaan ba nag mooy ki dul jariñ nit ñi dara. Bu nit ñi am na ñoo xam bu ñu yëgee ci yow lor sax, ñàkk gi nga ñàkk a jariñ day tax dañ naan ndokk yéene ko, donte la gënutoon, waaye nag daa mel ne la nga leen lebaloon lañ la bëgg a fay rek. Moo tax nit ki fexe ba amal nit ñi njariñ dana tax nit ñi yéene ko jàmm di ko ñaanal, waaye itam nag duñ ko yéene ab safaan. Te it lépp luñ gis ne lu koy jariñ la danañ ko yéene. Moo tax ku ñu al Muhallab ibnu Abi Sufra nee na man daal yéemu naa ci nit ki nu mën a jënd ay jaam. Xam nga jaam moom am sa alal dem jënd ko mën na ne, waaye mooy ni nga mën a jënd jaam ñi noonu nga mën a jënd gor ñi. Ak nooy jënde gor ñi mooy jëflante ñu njekk ba ñoom ñëpp ñu maase bëgg la ci seeni xol, di wax ci yow lu rafet, yéene lu rafet. Waaye bu fekkee da ngaa jënd ay jaam ñu lay jariñ te mboolem gor ñi amoon ñoom benn relation, defaloo leen dara, yëgal na jënd nga ay jaam ci alal de, waaye yeewu woon, ndax boo yeewu woon da ngay jënd gor ñi. Gor nag li koy jënd xëy na sax du alal joo koy jox, waaye jëflanteeg moom njekk gu rafet. Ndax nit ki saa boo ko waxee alal laa lay jënd te muy gor, mu bàyyi ak sa alal. Waaye nit ki nag mën nga koo jënd ci rafetal. Ahsin ila nnaasi tastaabit qulubahum. Maa nit ki saa boo rafetal jëm ci moom day mel da ngay mujj jaamoo lu ab xolam. Moo tax léeg-léeg nga gis nit wax dëgg yàlla mu bëgg nit lool, fu mu toog di ko tagg, di wax ci moom lu rafet, di wax ci moom lu baax, daa am lu mu séq ak moom rek, da koo jëflanteeg moom. Nit koo rafetal jëm ci moom bëgg la, loolu yàllaa ko bindaale doomu aadama. Doomu aadama day ko xam dañ ko bindaale muy bëgg koy rafetal jëm ci moom, di bañ lool nag koy ñaawal jëm ci moom itam. Mbokk yi, xam na ne jëf jariñ nit ñi daa bokk ci liy musal nit ki sax ci gàcc ak mboolem alkande yi. Saa boo féetewoo di jariñ nit ñi, njariñ loolu ngeen di jariñ bis dana ñëw mu génn la ci gàcce goo waroon a tàbbi, wala alkande goo waroon dugg, wala loo xam ne musiba mu naroon dal sa kaw la. Loolu mënees na koo déggee ci li Yonent bi sax wax ne sanaa'ihul ma'ruf taqi masaari'a suu, maanaam jëfi njëkk yi day fegal nit ki muy tàbbi ci lu bon. Lépp lu bon lu daan dal sa kaw rek, jëf yi nga doon jëf ay jëf yu baax di ko jëmale ci nit ñi mu war a dox sa diggante ak loolu. Kon moo tax nit ki su bëggee aaru bëgg mucc it, la ko may bokk na ca mooy na doon koo xam day amal nit ñi njariñ. Mu wax ne itam sarax bi nga jël nëbb ko day fer, day fay merum suñu Borom tabaaraka wa taala. Waxoon naa ko léegi, jëmmi sarax day fay merum yàlla. Wax na jokk ak mbokk it day yokk ak dund, maa day tax saw fan gën a gudd. Daan ne bépp njekk bu nit def, njekk nag mooy lépp lu baax rek, lépp lu baax loo def ci njekk lay dugg, loola day taxaw taxawaayu sarax. Dellu wax ne ñi nga xam ne ñooy jëf njekk ci àdduna day bu ëllëgee ñooy borom njekkee ci àllaaxira. Waaw, ñi nga xam ne lu baax rek lañ féetoo ci àdduna di jëf rek luy jariñ nit ñi, bu ëllëgee it ñoom la yàlla terale ak njekk rek. Safaan rek mooy safaan mooy képp koo xam ne àdduna nekkoo fi lu dul di lor nit ñi it, bu ëllëgee lor rek lay daje moom. Mbokk yi, nañ xool sayyidatuna Xadija radiyallahu anha bi nga xamee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ca xunti ma, Jibril dikkal ko fa, indil ko wax yi nga xam ne ci la ko yàlla yónnee. Mu jële fa xamte gu métti, jële fa njàqare lu rëy rëy, ñibbisi ci kër soxna Xadija. Bu mu dikkee jaaxle lool, sayyidatuna Xadija defal ko. Nañ xool baat yam ko wax keroog bu mu koy defal. Nee na ko yow day yàlla du la gàcceel mukk mukk ci àdduna, giñ naa ko ci yàlla, yàlla du la gàcceel mukk. Lu tax yàlla du la gàcceel? La tasilu rahim, yow da ngay jokk ak mbokk, jëf ju baax ngi noonu, yow sa mbokk yépp rafetal nga jëme ci ñoom.
Wa tasduqul xadis, képp koo waxal la ko wax dëgg lay doon, doo nax kenn, koo waxal rek la ko wax dëgg lay doon. Wa taxmilul kal, nit ku naqaree àndal, te nit ñi itam jafe-jafe ba la ñu am, dañuy bëgg di ànd ak ku neex àndal, waaye ku naqaree àndal ñu teg la fee. Mu ne ko yow nag ku naqaree àndal sax da nga koy muñal. Nit lu mu jafe-jafe àndal bu dikkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ànd ak moom, loolu jikko ju rëy rëy la. Wa tuksibul mahdum, da ngay fekk ku ñàkk nga dimbali ko mu am, da ngay fekk ku ñàkk nga dimbali ko mu am. Ne ko wa taqri dayfa, da ngay dimbali gan di ko berndeel di ko teral, gan gu dikk ci yow nga berndeel ko bégal ko. Waaye wa tu'inu ala nawabil xaq, saa bu ay musiba ñëwee it da ngay taxaw doon ko cay dimbalee. Yii ci la Xadija sukkandiku ba ne ko yow Yàlla du la gàcceel, ndax nit mënta def lépp Yàlla di leen gàcc. Moo tax ma ne kon ku dëkk ci jëf njëkk Yàlla du la gàcceel mukk, ndax nit ki moom Yàlla moom kenn du jëf lu rafet mu lay fay safaan. Laa yudiihu ajra al muhsinin ajra al muslihin ajra man ahsana amalan. Képp ku jëf lu baax suñ borom fay la ko. Moo tax Sayyidatuna Xadija xelam la jëfandikoo mu rafet ci xam ne kat ku jëf-jëfi njëkk yii suñ borom tabaaraka wa taala ak texe dong la mën indi ci yow, waaye lenn loo xam ne lay gàcceel la Yàlla du la ko defal. Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala ku jëf-jëf yu mel nii teraanga rek la mën a seq yow. Kon loolu it wane naa ne nit ki war nay góorgóorlu bu baax ci doon kuy rafetal di jëme ci nit ñi, waaye koo xam ne ku amal nit ñi njariñ lay doon itam, ndax njariñ loolu muy jariñ nit ñi suñ borom tabaaraka wa taala la ko seqal. Ndax kat wolof naan jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, maa jaamu Yàlla jaami Yàlla yi. Moo tax nit ki war nay góorgóorlu ba di amal nit ñi njariñ, ndax li nga bëgg a defal Yàlla te jaarale ko ci doomu aadama yi, loolu ci suñu borom tabaaraka wa taala lay jëm. Loolu Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala misaal na ko ci anam yu baree bare ci alquranul karim, ci nit ki lim jëf jëme ko ci mbokkum jullitam ak fay gu rëy ga ko ca suñu borom tabaaraka wa taala di fay. Waaye ñu xam ne barke it, barke bi nga xam ne jaam bi da koy am, mi ngi koy jële ci jariñ gu muy jariñ nit ñi. Maanaam barke mi ngi bàyyi koo ci jariñ gooy jariñ nit ñi. Moo tax Mujaahid yi firi li suñ borom wax ne ci làmmiñu Sayyidina Isa radiyallahu alayhi salaam, wa jaxalani mubaarakan, wa jaxalani mubaarakan mooy Yàlla daf maa def may ku ñu barkeel. Waaye nee na barke bu da koo firee rek kuy jariñ nit ñi, maanaam barke bu da koo firee kuy jariñ nit ñi. Kon Yàlla barke mi ngi koy jaarale ci kuy jariñ ñi. Képp kuy jariñ nit ñi rek Yàlla def na ci yow barke, te barke boobu day gën di tasaaroo di law rek. Moo tax amal nit ñi jariñ lu mat a def la. Yéen saam def wax na it képp koo xam ne jullit bi daal léppam sarax la, ab jullit léppam mën na caa génne sarax, ndax daa wax ne li nga jëf ci say loxo mu jariñ nit ñi sax loolu na nga yëg ne sarax la. Ñu ne ko waa boo amul loo jëf nag, boo amul lenn loo mën a jëfe loo jariñ nit ñi, mu ne kon bu fekkee amoo loolu, maanaam bu fekkee amoo loo jël di ko jox nit ñi, nga dimbali ko ne ci njàqare boobu, ku ne ci njàqare nga dem dimbali ko ca, loolu sarax la. Ñu ne ko boo ko amut, mu ne nga fekk lu baax lu ñu war a digle nga digle ko, fekk lu ab safaan bu ñu war a tere nga tere ko. Gis nga digle lu baax tere safaan sax, loolu ku koy def ku nekk kenn gënatu la, ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Mooy lu tax ngeen gën mooy da ngeen digle lu baax di tere safaan. Moo tax bu fekkoon ne amoo lenn loo joxe tey digle lu baax di tere safaan it, nga daal di bokk ci ñi gën. Ñu ne ko waaw, bu fekkee mënoo digle lu baax nag, mënoo tere safaan ndax xëy na sa kàttan àggu ca, mu ne kon nga fexe ba doo lor kenn rek. Xanaa loolu ku ne mën na ko, téye sa bopp ba doo lor kenn. Loola it boo ko defee mu nekk loo xam da nga koy mën a jariñoo te day jariñ nit ñi itam. Kon loolu lu jàppandi la ci képp ku ma doon. Ñu xam ne itam jëf juñ mën a wax sell rek moo tax nit ki mën caa jariñoo. Jëf moom bu sellee rek nit ki jariñoo ko, te jëf yi ñu wax yépp fexe ba loo teef na sell ngir jëm Yàlla mooy tax nga mën koo jariñoo. Kon li ngay jariñ nit ñi it góorgóorlu mu sell, ndax laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wala dha. Yàlla ne bu leen yàq nag li ngeen jëfoon ci lu baax ci man ak raza. Jëfal nit ki ba noppi wëlbati ko di ko wax ba ñëpp xam ne yaa ko jëf, loolu amul njariñ. Ni ki noonu tam nit ki teew ngaa ko bu dul woon ak mën a, loolu it baaxut. Kon nit ki bu jëfee ba noppi it na ko fàtte, ndax kat wa rubbama ibadatun kasira qad afsadatha lahzatun haqira. Bari waa na ko jaamu Yàlla jaamu Yàlla yu baree bari, waaye ci benn laxsa benn gendiku mu yàq ko ca, mooy lan? Da caa wax wala mu jëf ca lu ko yàq. Te bokk na ca loolee nga wane ne man kat diw maa ko dimbali bu dul woon ak man. Moo tax nit ki lépp lu muy jëf na ca góorgóorlu ba na sell lal ko ba nga xam ne du ko yàq, ndax bu ca ngistal duggee rek mu yàqu, bu ca naw jëf duggee mu yàqu. Moo tax li ngay jëfal nit ñi ci lu baax it del góorgóorlu ba di ko sàmm, ndax bu ñu demee ci alquran innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura.
Ña doon góorgóorlu ci lu baax di defal joxew ñam ak dimbali ku jàq ak taxawu ku aajowoo dimbali, lañ def lépp dañoo wax ne kat dañ ko def ngir jëm Yàlla rek. Yéen ñi ma ko defal sax aajowul nga ma ci sant, aajowul nga ma ci sant gërëm. Kon dëgg la, nit ki nga defal ko lu baax mu sant la, mu rafet na ci moom mi nga ko defal, waaye yow mi ko defal moom bu ko ci yittewoo, ndax yow Yàlla mi taxoon nga jëf ko gis na ko, te suñu Borom tabaaraka wa taala ku jëf lu baax moo la koy fay. Moo tax ku ñu wax sax duun ne damaa nekk ku ñu wax Xaatim Alxarasaani, moom dafa daan wax te saa bu masaa wax mu doon lu nit ñi mën a jariñoo lool, mu xëy xëy waxatu dara, waxatu dara. Bañ ko laajee ne ko waaw lan moo tax waxatoo, mu ne man kat day def su may bëgg a wax rek mel ne seytaane day ñëw dugg sama xol bi di ma jax-jaxee, mel ne ku may yëgloo ne li may bëgg a wax dana amal njariñ. Yëg gu may yëg ne lu ma am njariñ nag dama caa yëg ne ngistal ngi bu dugg. Moo tax léegi dama bëgg bala maa wax dara ma teey ba yëg ne ngistal génn na ci ma door ko wax. Mooy ne ko nit ki léegi bëgg a jëf dara sax waaye mel ni dana yëg ne moom mi ko ngistal cee bëgg a feeñ, na ne tekk ba teqali ko ngistal googu, ndax jamono jooju su ko jëfee rek Yàlla moom du nangu jëf ju sellut. Kon li ngay jëfal nit ñi it nga góorgóorlu ba mu sell daf cay baax, te mooy doo ca dugal dara lu ca bokkut. Kon rafetal jëme ci nit ñi lu yaatu la ci anam yépp, waaye gis nañ ne Alxuraan soññee na ci, waaye yéen ñu salatu wasalaam gis nañu soññee na ci, waaye Cheikhul Khadim mii nga xam ne it mooy sunu royukaay, xam nañ ne moom dafa wax ne man njariñ laa ñeel nit ñi, wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za naf'in bila darari. Mooy kon moom njariñul kese la, daray lor nekku ci moom. Te loolu it xam nañ ne dundam gépp luy jariñ bindee fi rek ci la ko jeexal, ndax moom jëriñoo ci dara, dundam gépp ci ay coono la ko nekk. Xusuuri xalat wal ahlu xanni tafarraqat bi mathi lazi xanul madiyu xasiiru. Dem na ba këram yépp tasaaroo, njabootam gépp teqale ko, lu ko waral ngir rek tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy liggéey bu rëy bi mu ko doon liggéeyal te jubluwu ci woon lu dul xett li mbindeef yi. Coono yu mu daj yépp loolu rek moo ko taxoon a jóg. Waaye loolu it li mu ko jural gis nañ ko, mooy nit ñëpp bëgg ko ci seeni xol, waaye topp ko ci itam ci li mu woote, ci lépp jëm ci jaamu Yàlla ak teg ko ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag mu jaral leen ñu di ko jox seeni alal, di ko jox seenu njaboot, di ko jox seen lépp, ngir lan? Xam nañ ne moom kat jariñ na leen, jariñ na leen ci lépp lu mu amoon. Loolu it day wane ne ko nit ki su bëggee nit ñi bëgg ko, waaye itam bu bëggee nit ñi am fuñ ko teg ci seeni xol, na fexe ba jariñ leen njariñ lu leer nañ loo xam ne ñëpp danañ ko gis. Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne noonu la jëflanteeg doomu aadama yi. Moo tax Cheikh Sidi ba nga koy tàgg daf ko wax ne ko wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa nafhul wara fi subhihi wa masaihi. Sëriñ Tuubaa xamaluñ ko jenn ayib judul jariñ mbindeef Yàlla yi. Jariñ mbindeef Yàlla rek bu fekkoon ne am na ayib mooy loolu, te loolu du ayib, loolu aw tagg la. Moo tax kon moom soññee na ci jariñ mbindeef Yàlla yi lool, ginnaaw boo xamee ne def na ko nag ci anam gépp, lépp lu mu jëf rek ngir lu jariñ nit ñi la. Ci bam jàngee ba xam li mu war a xam, ne ca daara ji di jàngale, ba suñ Borom tabaaraka wa taala xamal ko ne ko na nga woote ci yitte te bañ a woote ci njàngum kese. Yitte ju kawe jooju mooy lan? Mooy fexe ba doon koy jariñ nit ñi foo toll, te mooy xidma bi nga xam ne daa bokk ci ponki yoonu murit, te mooy bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat. Xidma sax la jiital foofu, mooy nit ki daa war a góorgóorlu ba doon koy jariñ nit ñi. Xidma weesuwut njariñ loolu jariñoo yow. Xidma mooy loolu. Xidma mooy jëf joo xam ne yow sa jëm bopp, sa njariñu bopp taxut, waaye da nga koo jëf ngir nit ñëpp mën koo jariñoo. Bu ñu al xidma baat bi loolu lay tekki, te xam nañ ci yoonu murit ñu ràññi ko lool xidma. Moo tax moo waxoon ne saa bu àndee ki nit na nga doon ki leen di liggéeyal, na nga nekk kuy liggéeyal mbooleem borom xam-xam yi, waaye itam saa boo àndee nit ci tukki na nga féetewoo di leen jariñ, lépp luñ aajowoo féetewoo dañ ko def. Loolu soññee na ci soññee yu baree bari. Waaye wax na it li gën ci jëf yi mooy jëf joo xam ne njariñ la day tasaaroo ñu baree bari jot ca. Loolu ci xeeti soññee yi nga xam ne doon na ko soññee la. Loolu nag dara jiituwu ci xam-xam booy tasaare nit ñi di ko jariñoo, waaye itam jëf joo xam ne saa boo ko jëfee ba noppi nit ñi mën koo jariñoo. Loolu sëriñ bi ràññi ko na ci lool ci ak dundam, waaye itam njabootam gépp xam nañ ne loolu rek moo doon seen yitte, loolu moo doon seenu taxawaay itam. Mooy kon nit ki war naa góorgóorlu ba doon koo xam ne njariñam day tasaaroo ci nit ñi. Gis nañ ne bi suñ boroom yoonale li ñuy wax kafaara, te mooy nit ki nga xam ne daa def ci koor lu lislaam tere te teg ko ci ay daan, ñetti mbir lañ tudd ci kafaara. Bokk na ca nga goreel ab jaam, bokk na ca nga woor ñaari weer. Ñaar yooyu yëpp lu ci nekk des na ko kafaara, waaye borom xam ne bi ci gën nag mooy nga leel 60 miskin. Xoolal ñam yi ngay jël di ko joxe rek, nga xam ne kenn ku ne nga yëkkati aw ñam jox ko, loolu lañ ci gënal. Lu ko waral mooy njariñ la daa gën a tasaaroo rek. Waaye ku ne xam na ne woor ñaari weer moo gën a diis, moo gën a metti. Goreel ab jaam it xëy na ca ba jaam di am mu gënoon a jafe, waaye lii gën a yomb rek lañ la def loo.
Lu waral ñu tànn li gën a yomb def loolu ko ne la moo ci gën mooy njariñ li daa bari. Da ngay jariñoo, da ngay jox ay nit luñ mën a jariñoo, donte ku nekk lam ci am mën naa bañ a bari, waaye gis nañ ne njariñ loolu ci nekk moo tax ñu digle ko. Te bari waa na kat ni ma ko waxoon léegi, jëf yoo xam ne xeebu na lool ci gis-gis, waaye njariñ la ci nekk moo tax boo rombee ci aw yoon gis ci aw xeer wuy lore, ñu bëgg nga jël ko toppale ko, ngir loola lu xeebu la ci jëf, waaye nag sarax la, jëf ju rëy ci nekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne am na waa joo xam ne doon tax ci yoon fekk fa lu mel ni ak dégg gu mën a jam nit, mu toppale ko, loolu rek suñu borom sant ko ca, waaye jéggal ko ca itam. Mooy fekk luy lore ci yoon nga jëlee ko fa, loolu ci li amal nit ñi njariñ la, te ku ko def ku nekk mu jural la jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala. Ni ko noonu itam mooy katub Yàlla boobu nga xam ne jigéen loolu ci waa banu Israël, gis xaj bu mar bay yalkat mu ñëw fexe ba may ko mu naan rek, lam doon def ci ay bàkkaar ak yépp suñu borom da koo jéggal, ngir lan? Xeetli gum xeetli mbindeefu Yàlla mii nga xam ne aw malal doomu aadama sax. Kon gis nañ ne doomu aadama moom la Yàlla gën a bëgg ci lim bind. Ku xeetli aw mala suñu borom jéggal la ci, kon ku xeetli doomu aadama nag jan jëf ngay am. Loolu it lu mat a bàyyi xel mooy fexe ba nit ñi nga di leen jariñ ci say jëf, lu ama am njariñ la loo xam lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Yonent bi sallam dafa wax ne doomu aadama wala ab jullit àjjana daf koo jege lool ni ko waraw daal la muy jege, mooy jëf yi ko mën a yóbbu àjjana daf koo jege lool te yomb ko, te mooy yi ma wax rek, mooy fexe ba fekk loo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel nga góorgóorlu ci. Mbooloo it léeg-léeg da ngay gis buñ demee bay waajal ab bés fee, da ngay gis koo xam ne moom fa gën a bakkan rek fa lay wax, moom daal fa ñuy séddale ñam ya, waaye fi ne la gën a doyee mel ni raxas duus ak yooyu kenn du ko laal, te moo ne loolaa ëpp de, loolaa gën a rëy fi ne. Moo tax fi ne bu ñuy yëf yu mel noonu saa buñ dajee yow mi yeewu xoolal la gën a tumaranke nga ne man nañu féetale foofu, waaye man ñaar doo gis mukk ko wax loolu, man daal duus yi moom naa ko féetewoo raxas, te moo ne duus yi bu amul du sotti, ndax duus yi faaw fan la ñuy jëfandikoo, te mooy liggéey bi gën a rëy, ndax bi jàpp ne moo gën a xeebu rek ki ko nangoo jël mooy kon xayru naasi wala sayyidu naasi xaadimuhum, maanaam ki gën ci nit ñi di seenu sang mooy sax ki nangoo doon seen mbindaan. Moo tax kon jëf yi it toujours ngay xool lañ gën a doyadil nga di ko jëlee di ko jëfandikoo, loolu day baax, ndax nit ki moom saa buy xool loo xam ne bakkan la ca seet rek, maanaam àdduna cay bëgg dugg, waaye nag xool lu amal nit ñi njariñ te bañ caa xeeb dara, loolu day bokk ci li nga xam ne nit ki war na koy góorgóorlu bu baax. Maa ngi doon wax léegi ne nit ki boo ko defalee njëkk day mel ne day mujj nekk sab jaam. Loolu ndeysaan sëñ Abdou Karim mag borom mag wax mu sëñ Fàllu day wax ne fi ne bariwaana teraanga ju nit am, bariwaana tedd nga ju nit am, bariwaana barke bu nit am, li ko may fi ne ci dëgg rek weesuwut Yàlla na nga, Yàlla na nga, Yàlla na nga yu bari yooyu nit ñi di ko wax. Maanaam saa bu dimbale nit mu ne ko sëñ bi Yàlla na Yàlla fay, nga wax lu rafet ñu la Yàlla na Yàlla fay, nga seeti nit ngir jëm Yàlla mu la Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na nga, Yàlla na nga yu bari yooyu nee na bari waanu nit am moo ko may. Mooy nit ñi dañ laa yéene dina ñaanal, te mboolem ñaan yu bari yooyu du ci ñàkk ñaan gu Yàlla nangu rek say mbir ubbi ko fa faaw. Moo tax ko nit ki bu mu xeeb mukk nit ki di ko ñu koy ñaanal ci jëf jum jëf. Sëñ Tuubaa waxoon bés mag ñi jàng xasida muy tibb alal di leen ko indi, ko daan defee, indi parfum yi, indi yére yi, lu ne mu indi jox leen. Saa bu dikkee nag bu joxee ñu ne ko jasaakallaahu xayran, saa bu joxee ñu ne ko jasaakallaahu xayran mu delluwaat. Sëñ Cheikh Abdou Khadre moo ma nett, moo ñu nett ay yoon yoon sax, nee na saa bu indee addiyee jox leen ñu ne jasaakallaahu xayran, sëñ bi delluwaat du toog. Mujj gi mag ñi ko xam ñoo ne leen yéen dey sëñ bi li feeg yéen a ko wax baat bii du bàyyi mukk, li feeg yéen a ko wax baat bii du bàyyi. Ñu daal di koy xam daal ne ceel, bañ ne ceel nag mu ne ah bu ngeen bàyyi wutoon dama bàyyi de. Képp koy woyefal baatub jasaakallaahu xayran da ngaa gisut ko Yàlla fay. Moo ne Sëñ Tuubaa li am li fayu Yàlla rek la de, lii mu am lépp bañ di ko yéem fay gi ko suñu borom fay rek la, te fay gi ëllëg la, dëgg dëgg fay gi ëllëg la. Kon nit ki góorgóorlu ba di jëf loo xam da cay mën a fàggoo yiw woo xam ne mi ngi koy jële ci jëfal nit ñi ñu di ko ñaanal, loolu lu mat a fonk la. Waaw, loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Moo tax kon bi may wax ci wàllug lii ñuy waxtaan tey muy amal nit ñi njariñ, day lu yaatu loo xam ne ñu baax ñëpp wax naa ne seen yitte jëpp loolu la woon, mooy fexe ba di jariñ nit ñi. Léegi nag ma wax ne bu ci xeeb dara, mooy bu ci xeeb dara mooy nit ki lépp lu mu jëf la ca am solo rek mooy lam ca jublu moom, te mooy lii kat dama bëgg nit ñi man koo jariñoo bu ëllëgee, nga xam ne bu mu doon loo xam ne sax tey rek moo teew, ndax lépp loo jëf te tey rek teew xëy na loolu gis-gis suufe na te mag ñi it liñ ñu ray woon weesuwut Gis-gis boo xam ne bu rëy rek la woon, ndax moo ne léeg-léeg nit jëf-jëf joo xam ne kat bakkanam sax mën na ko bañ a fekke moom. Xoolal ñi nga xam ne ñoo doon saxaaba yi àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xoolal seen jëf yi nga xam ne jëf nañ ko lépp ngir lislaam taxaw. Moo ne ñu bari ci ñoom day dañ leen a faat ngir lan? Lislaam. Waaye seen jëf yooyu ñu jëfoon tey moo tax ñun ñii ñu mën a jariñoo lislaam. Ndax bu fekkoon ne ñoom ñëpp dañoo maase woon rek, kenn ku nekk gis sa njariñul bopp, nga xam ne boo gisee ak dee te am nañu ko daan wax ci ñoom, maanaam ñi nga xam ay naafiq lañ, ñoom dañ daan wax naan ñun de duñ dem mukk di xeexal kenn, ndax nangu ñoon joxe seen bakkan. Moo tax suñu Borom tabaaraka wa taala ba muy jaay àjjana it lam ko jaayee mooy bakkan ak alal. Inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Nga xam ne kon faaw rek li la Yàlla fayee ëllëg ci aljanna day fekk nga nangoo jël sa alal di ko joxe, waaye nangoo jël sa bakkan di ko joxe. Te ñoom ña ko doon def bañ koy def it li leen yitteeloon du woon rek seen njariñu bopp, waaye lislaam taxaw dong moo doon seen yitte. Lislaam nag ngir mu taxaw kon ay bakkan yu baree bari dafa tuuru. Niki noonu itam mbir mu mën doon ngir ay nit mën koo jariñoo, faaw day am ñu sacrifice seen bopp, nangoo jël coono ba, waaye nit na mën a jël njariñ la. Waaye lépp loo xam da nga naan man kat dama koy jariñoo rek mu teew, yëgal na yow pareegoo pour jariñ kenn. Loolu jikko ju mata bàyyi xel la. Ñu xam ne kon Sëñ Tuubaa bi muy jàngale ci Nahju Qadaa'il Haaj ba tey di wax ci njariñ ni mu amee solo, ci lay wax ne lu jafe lool ci jamono mooy xarit dëgg. Xarit dëgg lu ko tax a jafe mooy lii tax nit ki mën a jariñu. Daa bari ñoo xam ne seen mbokk jaral leen ko, waaye seen bopp moo leen ko jaral, moo leen ko jaral. Moo tax ma inna axaakal xaq man yasaa maak, maanaam sa mbokk dëgg mooy koo xam ne loo nekk mu ànd ca ak yow, loo nekk mu ànd ca ak yow. Wa man ida raybu samaani saddahak shattata fiika shamlahu li yajmahak. Koo xam ne saa boo xamee ne jamono jàpp na la, jamono jàpp na la, te jamono jàpp na léeg-léeg mën ngaa xëy ab dépasse la, loolu jamono laa jàpp, nga dem ci sa mbokkum jullit moo dëkkal ne ko man kat day maa xëy bàyyi ma ci kër ga dara. Foofa day li mu war a njëkk xalaat mooy li Sëñ Tuubaa wax, mooy moom na tas boppam ngir defaraat la yow, mooy na ko jaral donte da koy lebi sax mu lebi ko. Ndax nit ki toujours nag mu jëf luy jariñ nit ñi, la ko cay poussé bokk na ca mooy muy xalaat ci xelam ne diw mii de bu ñëwee ba ci man di ma jàmbat, xam naa ne jaaxle na, ndax laaj moom kenn bëgg ko, ndax ku sañoon yaay féetewoo di joxe, waaye nag Yàlla nëmmut ñëpp féetewoo joxe, faaw am ñu joxe am ñuy laaj. Kon su ñëwee laaj la rek, la jaadu mooy nga ne ko ah, nga njëkk xalaat ci xel ne moom mii de xam naa ne sës rek a tax mu ñëw ci man, te li ma wóor ba wóor ma day yaakaar ji mu am ci man su ma ko dimbalee it Yàlla fay ma, aw ma ci may sikk sàkk, ndax képp ku dimbali sa mbokkum ngir jëm Yàlla, Yàlla fay la. Su ko defee su boobaa nag kon lam lay jaral bu jaroon lebi ko jox ko sax war na la koo jaral. Te ñu baax ñi day nattu nañ loolu ba tàyyi, yor benn dépasse donc nit ñëw xëy si laaj la ko nga jox ko toog di xoole. Gëm Yàlla dëgg nag mooy tax ma def loolu moom. Waaye saa boo nee lii ma yor donc du ma ko joxe, donte sañ nga ko nag moom, ndax it nag li may wax ni daa bokk jikko yu kawe, waaye kum neexoon nga ni dama koy dépassé. Waaye nag jikko ja gën a kawe te gën a baax mooy nga jox ko te doyloo Yàlla, te xam ne même bu la dara fekkut it tiyaaba ju rëy rëy moom fekk na la ci, ndax da ngaa fekk ne ci ay situation yu métti nga dimbali ko ci. Waaye ki ko def te gëm Yàlla rek tax day li gën a bari Yàlla dana ko xéewal loo xam ne dana xam ne ndax yet wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, mooy lépp loo joxe rek suñ borom dala koy daal di wuutal. Te Yàlla ak wuutalam da caa wax ne masalul lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habba anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Nga xam ne li nga joxe donte wenn fepp la ci misaal, suñ borom faye la ca juróom-ñaari gub yoo xam ne bu nekk dana am 100 pepp. Loolu nag ku ne xam na ne yiwu rëy la, te loolu misaal la mu Yàlla joxe rek, waaye fulu suñu borom ëpp na loolu. Moo tax sëriñ bi wax ne nag inna axaaka alxaqa man yasaa mahak, mooy xarit dëgg mooy koo xam ne boo nekkee ci njàqare mu ñëw ànd ca ak yow di ca dox ba keroog muy sotti. Saa bu la jamono jàppee it mu nangoo dindi boppam, tas boppam ngir yow nga nekk ci jàmm. Moo tax nit ki it léeg-léeg mu ñëw jàmbat la loo xam ne wóor na ne yow dong la ci yaakaar, te yow it xëy na amoo ci menn pexe, waaye su boobaa nag la gën mooy nga defal ko, ndax baat bu rafet sax sarax la. Qawlun maarufun wa maxfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adan. Nit ki mën nga ko wax benn baat boo xam ne bu rafet la, mu jële ca defalu xol goo xam ne moo gënoon ci yow nga jox ko àddina ak li ci biiram, bu fekkee ak sell nekku ca. Moo tax kon nit ñi faaw rek ñu góorgóorlu ci fexe ba amal nit ñi njariñ. Daf cay bokk itam nag li ngay jariñ nit ñi Daf caa bokk nga yar sa njaboot. Ndax damay wax ne nit ki bu nekkee ci barab yor fa njaboot, ñeneen yor ko fa, bu Yàlla dogalee nit ñi di góorgóor ci yar seen njaboot te yoroo seen njaboot, bu ëllëgee sa njaboot gi nga ñàkk yor mën naa doon lor joo xam ne fa muy àgg kenn du ko xam. Moo tax ñu baax ñi it bokk na ci liñ gënoon a yittewoo mooy fexe ba yar njaboot gi. Lu tax yar njaboot gi mooy sa doom boo ko yaree bu ëllëgee kum dajee dana ko mën a jariñ, waaye boo ko yarut nag yow da ngaa jëmbat lor joo xam day lor nit ñi. Ndax doomi diw ji day, doomi diw ji day, te fekk na lañ koy jàmbate lépp aw ay dong la. Loolu ku ne xam na ne ñàkk gi nga ko ñàkk yar moo ko jur. Moo tax nit ki góorgóorlu ci yar njabootam sax daa bokk ci liñ mën a jariñu nit ñi. Moo tax sàggane sa njaboot ba yaroo leen, loolu it bokk na ci li nga xam ne ku ko def ci koñ ameel nga nit ñi àq joo xam ne waxtu wu nekk rek ñu koy jàmbat ci yow. Te doon ku nit ñi di mooloo ko rëbb it ab jullit war na koo daw bu baax a baax. Moo tax ni nga war a fexee ba ñëpp di la ñaanal ngir sa jëf ju baax, sag yaatu, sag tabe, noonu nga war a musloo itam ci lépp lu tax ñu lay moolu ak rëbb. Moo tax nag ginnaaw buñ gisee ne ay njariñ bari na it, li war a naan mbedd mi mbeddum buur la, nga xam ne yow loo forsante ci mbedd mi, loolu it ku ne xam na ne wóote naag li lislaam jàngale. Ndax mbedd mi ñëpp dañ koo bokk, lu ñëpp bokk nag moom lañ gën a warmaal sax ci li nga moom yow dong. Ndax li nga moom yow dong moom sa ëttub kër moom yaa ko moom, lu la fa neex def, ndax yaa ko moom, yow lay jariñ, yow lay lor. Waaye li nga bokk ak nit ñi bu xoolee dëgg-dëgg moom la ñu war a gën a sàmm. Waaye ñun safaan ba gën a bari moom la ñuy def, mooy dañuy wax ne mbedd mi ñëpp ko bokk, lu waaye neex def ci. Loolu it wóote naag li amal nit ñi njariñ. Kon waman ida raybu samaani saddahak chatata fiika sam lahu li yajmaak. Waaye bokk na ci li gën a rëy it mooy kuy nëbbu say ñaawteef ngir yëkkati la. Mooy li ma wax léegi, nit ki mën naa am fuñ koy taggee sax ngir ñàkk koo xam. Waaw, daan diw de ni mu baaxee, nga xam ne ñoom dañ ko umpale ba di ko tagg. Yow kat xam nga ne nit ñi dañ ko umpale, waaye fi ne bu la Yàlla dimbaliwut da ngay bëgg gaaw feeñal aw ñaawteef ngir ñu wàcce ko, te loolu baaxut. Léegi nag kon bu fekkee ne dañoo tudd nit ci barab, wax ci moom jikko yu baax, te yow Yàlla dogal na ab safaan nga xam ci moom, lislaam du la may mukk ngay tudd safaan boobee. Day bëgg rek la nga wax ci moom, la nga xam ci moom lu baax nga tudd ko. Wazkur mahasina ma fihim ida zukiru wala tahib ahadan minhum bima fiik. Sëñ bi nee na saa buñ tuddee nit waxal ci moom lu rafet, waaye bul tudd mukk ay sikk ak ayib, ndax saa boo tuddee sikk ayib rek yëgal ne yow itam mën naa am na ci yow. Mooy li ma waxoon ne sa bët sax saa bu xoolee lu ñaaw ci nit ki na nga yedd sa bët boobee, ne ko yow kat sama bët bii bul xool ayib jàmbur ji, ndax man mii am naa ayib te nit ñi am nañuy bët, te soo ma tuddee seen ayib ñu tudd sama ayib. Kon nit ki daal li wolof naan ku suturaal boppam ñu suturaal ko mooy li wér. Mooy soo bëggee am sutura yi da ngay fexe ba suturaal sa bopp, waaye suturaal sa mbokkum jullit itam. Kon jëf yi nga xam ne nit ki mën na koo jëf mu amal nit ñi njariñ, bokk na ni ko sëñ bi waxee. Li gën a jafe jamono nag mooy loolu, mooy man kat su ma toogoo ñu tudd sëñ diw ci lu baax, la may bëgg rek mooy ñu yëkkati, ñu wàcce ko te yëkkati ma. Ma ne xanaa yow diw xamoo ko, yow da nga ko xamul rek, kon moo tax diw mi nga xam ne nangam. Loolu it ab jullit war na ko wattandi ko baax a baax, ndax lislaam moom taamuwul ci nit ki mukk muy tudd ci nit ki, muy tudd ay bi nit foo xam ne ngir suufeel ko la bëgg. Te it man tawaadaha lillaahi rafaa, maanaam nit ki moom su bëgg Yàlla yëkkati ko fi mu ko mën a jaare du wàcc nit ñi. Ñu bari nag dañuy jàpp ne bu nit wàccee nga yéeg, déedéet. Nit ki mën naa am dara ci kawe ci koñ bii, ñëpp naw ko teg ko ci kaw, yow li ngay jàpp mooy suñ ko wàccee yéegal, waaye déedéet, maanaam sag yéeg nekkul ci loolu. Xanaa sab der moo ca yàqoo kay, nga wax ko wax ba yàqu moom, waaye loolu taxul yëkkati la. Yëkkati fu mu bàyyi ko mooy nga wàcce sa bopp yow, mooy nga wàcce sa bopp mooy tax Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mën laa yëkkati. Ñu xam ne njekk li nga xam ne yaa ngi koy def jëmee ko ci nit, loolu it daa bokk ci li nga xam ne mooy tax suñu borom tabaaraka wa taala mën laa yëkkati yow itam. Waaye nit ki daal ay jikkoom buñ koy limal te bëgg mu doon jikko yu tedd yu rafet, nañ xam ne dara jiituwu ca koo xam ne ku amaloon nit ñi njariñ la. Ci biir kër gi ci nga koy tàmbalee nag, ndax nit ki ci njaboot war tàmbalee. Bari waa na koo xam ne nag biir këram gisuñ njariñam, gisuñ njariñam, mën naa am ñee na ko gis kay, waaye biir këram gisuñ njariñam. Am na koo xam ne it njariñam ay mbokkam gisuñu ko, ay jàmbur koy gis. Yooyu yëpp it nañ ko bàyyi xel, xam ne lislaam li mu bëgg mooy nga tàmbalee ci ñi la gën a jege. Wa aati zal qurba xaqahu wal miskina wabna sabil. Yàlla suñu borom buy digle ñu def lu baax it da nga koy tàmbalee ci ñi la gën a jege. Buñ gisee aaya bi nga xam ne mooy laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib, suñu borom di wax ne ak mbaax dëgg fi mu nekk mooy ginnaaw boo gëmee suñu borom tabaaraka wa taala ba noppi, gëm bis pénc ak ya nga xam ne warees na ko gëm lépp, lam ca teg mooy wa aatal maala alaa hubbihi, mooy ngay jël sa alal di ko joxe te fekk yow mi nga koy joxe kat jamono ji nga koy joxe da nga koo bëgg lool, waaye ñan nga koy jox mooy zawil qurba, mooy ña nga tàmbalee ci ñi la gën a jege.
Nit ki njariñam na fexe ba mu tàmbalee ci ay mbokkam, ndax ñooñu la Yàlla jiital ci képp ko war a dimbali. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñëw na ba tàyyi laaj ko ne ko damaa bëgg a joxe asaka, kan laa koy jox? Mu digal la ne dama jox ko sa mbokk mi la gën a jege. Ndax nee na asaka boo ko joxee sa mbokk mi la gën a jege dañ ci am ñaari tuyaaba, mooy asaka yi tuyaabay asaka ji ak tuyaabay jokk nga doon jokk ak mbokk. Moo tax jëf ju baax it li muy baax baax na nga tàmbale ko ci say mbokk, tàmbale ko ci say jege ñaar, loolu it warteef la woo xam ne nit ñi nañ ko bàyyi xel. Ba bañ a doon koo xam ne rek sag mbaax moom say ay jàmbur koy wax ci yow, waaye say mbokk duñ ko wax ci yow, loolu it bokkut ci li gën. Lépp loo jëf ci lu baax daal tàmbale ko say mbokk. Jikko ju rafet ji nga am na ko sa soxna njëkk a xam, na ko say doom xam. Waaye bari waa na ko xam ne buñ ko taggoon ci kanami soxnaam ñu ne déedéet, xanaa du diw kay, ndax lam leen di woon bokkut lam woon ci bitti. Loolu it nit warta jikkoo jikkoo ñooñu. Sa jikko moom fi mu war a tàmbalee ñu xam ko xàmmee ko sa biir kër la war doon, ci sa biir bokk, sa biir soxna, sa biir njaboot. Nga wan leen xar kanam bu ubbi ko bu leer ba ñeme la, waaye itam nga nangu di leen jox sa alal ju ko jariñoo, waaye itam mbooleem loo am ci ak njekk ak lu baax na nga ko tàmbalee ci ñoom. Waaye lu bokkut ak loolu day doon jëf joo xam ne bokkut ak li lislaam bëgg moom. Ndax nit ki wërta doon ku ñuy tagg ca mbedd ma te bu duggee biir këram ñëpp mën a wax ne kat ak baax xamuñu ko ci moom. Kon li ngay jëf ci lu baax na tàmbale ci ñooñu. Dëkkandoo yi nga dëkkalit sa mbaax ak sa jëf ju jekk dañ ko war a xam bu baax a baax, ndax Yàlla dafa fonk lool ginnaaw bu la tànnalee ñaari waajur, dénk la nga rafetal jëm ci ñoom, nga xam ne loolu lay jëfandikoo ci alquran, wa bil walidayni ihsaanan, mooy say waajur na ngay jëf njëkk jëmale ko ci ñoom, mooy lépp lu rafet rek tàmbalee ko ci sa ñaari waajur, ci di leen toppatoo, waaye itam di leen yërëm, di leen taxaw, topp seeni ndigal, lépp lu ñu la tere nga bàyyi ko. Loolu ci nga jaam bi war a tàmbalee. Su noppee ci ñooñu jàll nag ci ay jege ñaaleem, muy ay mbokkam, mu rafetal jëm ci ñoom, ndax yooyu yëpp lu ci nekk rek lislaam da caa soññee lool ci ñaari waajur ñu ngi leen war a taxawoo, waaye itam daa soññee lool ci ñi nga xam ñooy say jege ñaale, te mooy say mbokk ni leen war a jokke. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit sax ñëw na la ko samay mbokk dañuy ñaawal jëm ci man, waaye dana kat yow rafetal rek jëme ci ñoom, ndax boo ko defee daal dana mel ni lépp lu doon lor lu waroon a jëm ci bàyyi koo ci ñoom jëm ci yow it day wëlbati ko dellu ci ñoom rek. Loolu bokk na ci li ñu war a bàyyi xel. Su dëkkandoo yi jàllee nga ñëw, su mbokk yi jàllee nga ñëw ci dëkkandoo yi, nga rafetal ñoom itam, rafetal ñoom jëme ci ñoom. Ndax suñu borom ci ak xereñam ni mu bindi àdduna, li mu ko tàmbalee mooy daa bind nit ñi ñu nekk ay giir ak xeet. Yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Mooy bi ñu Yàlla bindee ñu nekk ay giir ak xeet it, jubluwaay mooy xamante, mën a jokkoonte. Ndax nit ñëpp mënuñu wàccandoo ci àdduna rek, kenn du mbokkum kenn, kenn du giir kenn, loolu Yàlla xereñam weesu na loolu. Kon Yàlla day bind ñëpp ñu nekk ay xeet yu wuute ak giir yu wuute. Bu ko defee kii kii la bokkal ak giir, mu tàmbali di rafetal jëme ci moom ci giir gi mu bokk ak moom. Indiwaat ak mbokk, kii kii la bokkal ak mbokk, mu tàmbali di rafetal jëme ci moom. Mbokk yi lu ci gën a jege gën caa yey, nga gën a sàmm loolu itam. Loolu lépp xereñu ci suñu borom tabaaraka wa taala ci ni mu bindee àdduna, waaye jubluwaay bépp mi ngi delluwaat ci gën a mën a rafetal jëme ci nit ñi, te mooy ki nga xam ne moo gën a tedd. Tedd nga nag bu ñu ko waxee, taqwa moo jiitu, ndax taqwa sax mooy jur yooyu yëpp. Ndax nit ki bu ragalee boroom rek dana mën a sàmm yi nga xam ne mooy ndigal Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Bu ko defee rafetal gu nga xam ne yaa ngi koy rafetal jëm ci sa mbokk yi, jëme ko say dëkkandoo, jëme ko nag ci mboolem mbokk jullit ñi. Ñu xam ne jullit bu nekk daa war rafetal jëme ci mbokk jullitam. Al muslimu axuhul muslim. Loolu it gis-gis bu rëy la war doon, mooy nit ki aw yiwam ak njariñam bu mu ko tënk rek ci kii laa bokkal xeet, kii laa bokkal waaso, kii laa bokkal ab dëkk, kii laa bokkal pas-pas, déedéet. Maanaam ki nga bokkal diine foofu nga war a tàmbalee. Ndax li Sëñ Tuubaa jàngale moom mooy wala tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Bépp jullit boo xam ne rek mi ngi wax laa ilaha illallah sa mbokk, waaye bul ko noonu. Koo noonu wut ku nekk nag da nga ko yéene jàmm, waaye itam da nga jëf ay yiw jëmale ko ci moom. Su ko defee rafetal googu nag nga jàpp ne kon luy war a law ci ñëpp la, bul ko tënk, bul ko tënk. Ndax Sëriñ Tuubaa bi muy jëf, bi muy liggéey liggéey bu rëy bi itam, xoolu ci woon ko jege ak ko jegewul, xoolu ci woon ki ko topp ak ko toppul, daa woote jëmee ci Yàlla ngir ñëpp jariñu. Jëf jim jëfit ñëpp la ko jëfal. Loolu it moo tax buy soññee it day soññee rek jëmee ci jullit ñëpp. Wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina, maanaam jullit yi, jullit yëpp lañ leen di liggéeyal. Loolu itam doonoon lu ko ñor lool, te mooy ñun ñëpp ñu buur jëm ci bëgg jullit ñëpp. Wa aghrina bi hubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrim. Nga xam ne jëf ji ngay jëf da nga koy jëf mu jëm ci jullit ñëpp, bëgg ngay bëgg it da nga koy bëgg mboolem jullit ñi, doo bàyyi kenn. Loolu ci jikko yi nga xam ne yu tedd tedd yu ñu war a yitte war koo bàyyi xel la. Su ko defee aw yiw daal ak rafetal day mbir moo xam ne ci niñ ko leerale ci biir waxtaan wi, Li ci njëkk rek mooy lu yomb la, waaye nit ki rafetal jëm ci nit ñi yomb na lool, waaye safaan ba nag mooy ñaawal jëm ci nit ak di leen lor lu mat a wattandiku la. Ndax képp koo xam ne yaa ngi lor jullit ñi, wallazina yu'zuuna al-mu'minina bi ghayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaan wa isman mubiinan. Ab jullit moom lépp luy lor jëme ci moom rek, mbokkum jullitam daf ko war a daw kem kàttanam. Saa boo xamee ne nag yaa ngi daw lor sa mbokkum jullit rek, kon maanaam saa rek mooy yaa ngi xëccu nag jëm ci lu koy amal njariñ. Te njariñ loolu ci la lislaam moom lislaam moom daa woote jëme ci njariñ rek, waaye lépp luy lor moom daf koo sori lu baax a baax. Kon ñu war a góorgóorluwaat baax a baax ci góorgóorlu ba sun njariñ lay jëm ci nit ñi. Nit nag su bëggee ak bëggee moom ku mu nekk ci yow, léeg-léeg nga jariñ kenn na la jafe. Ndax mbokk yi lépp looy génn di ko joxe rek aajo woon ko. Li tax Yàlla ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mooy nit ki li muy joxe su ko bëggul sax du am njariñ fa mu jëm boo ko dee xool. Waaye nit ki lu mu dem ba soxlaatu ko, ñaare koo ko joxe du ko jariñ dara. Kon nit ki li muy joxe da yor lu bëgg. Moo tax nag léeg-léeg du bu dee ci wàllu joxe moom dana xaw a diis ci xol. Waaye nag nit ki itam sëñ Abdou Lahad daa wax ne li ngay joxe fa mu jóge bu fa feeñut fa mu jëm du fa jariñ dara. Mooy kon li ngay génne day doon loo xam ne lu am solo la fi mu génne, nga yëg ko nag. Waaye mbokk yi ñu baree bari bu ñuy joxe nag damay wax ne nit ki day war joxe fi mu toll. Maanaam fi ne yow mën ngaa war million sa poos di ñëw jox ak ordonnance ne daa bëgg ku ma dimbali, nga kot génne téeméer jox te million bi sa poos yaa ko moom, wala sax ci banque nga ko denc, waaye téeméer bi nga ko jox yow yooyu la wax dëgg Yàlla. Maanaam yow da nga war a faj ordonnance boobu muy benn yoon. Ndax nit ki it dimbali ko ba jógee du demaat ci keneen, loolu it daa bokk ci jikko yu baax yi. Maanaam nit ki ñëw laaj la nga fexe ba jox ko loo xam du soxlawaat keneen, maanaam bu la diisee aajo nga faj aajo benn yoon rek moom. Waaw, loolu it ay jikko la yoo xam ne nit ñi dañ cee rawante. Waaye nag xanaa kulli xaal Yàlla mooy dimbale, Yàlla ñu dimbali ba ñu yor xol yoo xam ne it nag liñ doon waxtaanee lépp day war lu yomb ci ñun, ndax ku ko Yàlla yomb rek mu yomb ci yow nag. Fi ne koo gis mu sawar ci rek Yàllaa ko dimbali, ndax tawfiix Yàllaa ko joxe. Waaw, te wax dëgg Yàlla nit ki léeg-léeg mu ne ci njàqare loo xam ne nga génne ko ca génne goo xam ne da nga ko boolewaat ci société bi. Si ñëw sama suñ sooy bu muy ndeysaan Yàlla ko Yàlla doon lee sàmm, daa xorom lool, daa am góor gi ñëw toog ci wetam rek sëgg, nit ñi waxtaan mooy teel rek, mais góor gi moom dépasse na ma gut. Sëñ Abdou Samad toog ba yaa mu génn junni jox ko, góor gi di mel ni moo dàq wax di coow rek. Sëñ bi ne xooleen junni bay wax fi ne moom mi wax junni bay wax, mooy kon góor gi moom toogoon na waaye am na lu ko teewaroon wax, waaye bi junni bi ñëwee daal moo dàq wax ñëpp. Kon nit ki nga fekk xool ko rek gis na nekkul sax nga dimbali ko, fi ne loolu lay am. Mën ngaa xool ni rek xam ne kii nekkul, nga woo ko sëñ bi amoo est-ce que amoo yitte, wala nga yëg dara jox ko rek, da ngay gis mu bokk société bi. Nekk noonu dëkkandoo bi nga amit, soo gisee ne ñëpp a ngi belli mi même jàkka ji sax yaa dëkk waaye du ñëw jàkka ji, war ngaa xam ba xam lu ko tey ñëw. Fi ne mën naa am moom amul xel mu dal mu ko indi jàkka ji, nga dem dimbali ko. Moo tax daal di natt mbir yi nag, di nattale, maanaam nit du toog rek di xaar bañ jàmbat. Nit bul toog bañ ñëw jàmbat la nga door a faj, del natt ba xam nit ki war naa koo dimbali ci nangam. Waaw, da ngay natt bu baax a baax, su ko defee ngay dàkk bëgg nit ñi, di dàkk bëggu Yàlla ci bëgg-bëgg doomu aadama yi. Su ko defee ku ko defee daal bu ëllëgee moom suñ borom dana dimbalee nga yor daraja yu kawe ya, am yiw yu rëy ya nga xam ne nag foofu moom dara du fa jeex. Te it nag ku la dàq rafetal fii bu ëllëgee suñ borom dana ko fay tam ay fayam moom. Wala laaxiratu akbaru darajaat wa akbaru tafdilan, lu ñuy ëppalante fii rek ëllëg bis penc la raw. Te mbokk yi nit mën na la ëppale fii kër, ëpp la alal, ëpp la lu ne, nga jëf-jëf jox ëllëg bis penc bu lay xool du la seen mukk ci àdduna ndax sa daraja. La la ko may mooy lan? Wax ju rafet, jëf ju rafet ak yi nga xam ne yomb na lool. Yàlla nañu Yàlla dimbal defal ñu ak dégg ku topp. Kon ñu ngi jégalu ci waxtaan wi lu ci melut na mu war a mel, sunu matadi ak sunu doyadi ak koor gi xaw ñoo jàpp ci waxtu tàng yi, waaye xalaa kulli xaal lu rafet lañ bëggoon a wax. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak topp ak jëriñu. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Barakallah. Muy tomb bu yitteel lool jamono. Sëriñ bi andee ko andin woo xam ne andin wu yéeme la, waaye andin wu yaatu la woo xam ne lañ ci mën a jànge bari na lool. Di ñaan suñu boroom mu fayal ñu ko, guddal fanam lool, wéral cëram, dolli ko kàttan, wéral am xelam, yokk xam-xamam, waaye gën koo dooleel ci liggéey bi nga xam ne moom lay taxawe, te mooy jàngale Alxuraan, di ko jàngale ak di jàngale xam-xam ak di baaxee mbokki jullit di ci jotaay yi mel nii. Mu mel ni waxtaan wi suñ ko bëggoon a tënkaat tënk bu gàtt rek ngir ñi nga xam ne xëy na fekk yu ñu waroon tàmbalemaa bi, sëriñ bi doon waxtaane tomb boobu, tomb jariñ nit ñi ak njariñ li mu am. Mu indi ci it ay Soññee yoo xam ne suñu Boroom mi ngi ko doon soññee ci Alquran. Xam naa du jar ñuy jaaraat ci aaya bi, waaye mi ngi ci suratul Xajj aaya 77. Boo ca demee, suñu Boroom mi ngi soññee ci nit ki di jëf lu baax loo xam ne dana ko mën a jariñ bu ëllëgee. Waaye sax suñu Boroom wàccee na aw saar woo xam ne saar wi lépp daanaka dimbalante rek lay junj, muy suratul Maun. Suratul Maun, surat aaya bi li muy saar wi li muy gàtt gàtt lépp ci dimbalante rek la jëm. Waaye sëñ bi fàttali ne ci biir waxtaan wi nekk nit ki mën naa dimbale ak mën naa jariñ ay moroomi jullitam ci lépp lu mu am. Maanaam bu mu xaar rek am alal ju bari, waaye même bu amul alal sax la mu yore kus néew mën na caa dimbale, mën na caa jariñ nit ñi, waaye mën naa jariñ nit ñi ci xam-xamam, mën naa jariñ nit ñi ci doole yaramam, wala sax ay xalaatam, lépp mën na cee jariñ ay doomu aadama. Naka noonu it fàttali na ci biir waxtaan wi nekk jariñante balaa mën a am faw miinante am, maanaam yow nga miin nit ñi, nit ñi miin la, loolu mooy tax jariñante bi mën a yomb. Waaye bokk na ci loolu mu fàttali it miin googu mooy bokk na ci di ubbi sa xar kanam ba nit ñi mën laa ñeme, ndax nit ñi buñ la ñemewut xëy na miinante yow du yomb, te kon jariñante gi mën naa am gàllankoor. Naka noonu it sëñ bi di moytuloo li ñuy wax sama bopp ma la gënal du bañ naa la, ak njariñ loo fekke ak su ma ci naree dee ba ko. Yii moom bu ko génération bi jiitu jëfandikoo woon, ñun duñu fekk dara. Kon ñun it dañoo war a sacrifier wu ngir génération yi nga xam ne ñoo war a ñëwaat suñu ginnaaw. Donte lii njariñ benn njariñ dong ci mën a juddoo, benn ñu jariñoo ko ñun wala suñuy doom jariñoo ko, yaakaar naa bàyyi suñuy doom jariñoo ko ñun ñu jël coono bi moo gën a tawféexe mu jariñoo ko ñun suñuy doom ñoo nekk ci ay coono. Naka noonu fàttale ne ngir jariñante mën a am faaw nit ñi di xamalante, maanaam boo xamalee boo xamee lu mën a jariñ nit ki nga di ko ko wax, waaye boo ko xamalee lu ko mën a it lu mën a sànk wala mu nekk ca it nga di ko fàttali ak di ko moytandiku loo. Bokk na ci njariñal jariñante it ngay dimbale nit ñi ci seeni aajo. Nit ki aajo bu mu mën a ñëw indil la, soo mënee def lépp nga def lépp, soo mënta def lépp nga def ca la nga mën. Soo xoolee xool xam ne lii mu la indil mënuloo ci dara, nga jóg ànd ak moom fas yéene ko wëril koo xam ne mën na koo fajal, wala sax nga wax ko lu dal xelam, maanaam lu sedd xolam. Mu ne bokk na ci jariñante googu di suturaal nit ki ay ayibam, nit ki di suturaal nit ki ay ayibam, ak it di ko yee ci mu génn ci yooyu nga xam ne day tax ay ayib, da koy yóbbee ay ayib yépp. Loolu bokk na ci di jariñante ci nit, diggante nit ñi. Waaye it yi bokk na ci yi nga xam ne jariñ nit ñi dana la ko fàggul kii jariñ nit ñi, mooy dana tax aw turam des fi. Bu demee ba génn àdduna, jëf ju baax yi mu daan def ñu di ko fàttalikoo ak di ko tagge, loolu it dana tax loolu njariñ la loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci jariñ yi nga naan jariñ nit ñi. Naka noonu mu fàttale ne nit ki soo ko bëggee moom wala soo ko bëggee jënd as gor, da ngay jëfandikoo ak moom ci lu koy jariñ. Xëy na ay jaam alal mu leen daan jënd, waaye as gor jëf ju baax ak teraanga moo koy jënd. Loolu la wolof di wax as gor ku ko teral tëral ko. Bokk na ci li mu andi ci biir waxtaan wi it, mu wax ne barke ci boppam ñi ngi koy amee ci biir jariñ jaami Yàlla yi, ndax sun boroom moo moom barke, te sun boroom jaamam yi ñooy ak njabootam, te ki mu gën a bëgg ci njaboot gi mooy ki nga xam ne moo koy dimbaleel njaboot gi ci des, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon. Bokk na ci li ñu mën a jàngate ci biir sëñ bi andi ko fi it, mooy booy dimbale wala booy jariñ nit ñi nga di ko sellal te jëmm Yàlla rek tax, bañ koo waxewaat wala bañ koo doxe wala di bañ di dox doxin woo xam ne day wane ne kii moo def lii wala kee moo def leen. Bokk na ci jariñante gi wala jariñ nit ñi, andi na ci lu bari loo xam ne Sëñ Tuubaa andi na ko ci téereem boobu ji Nahjul Qadaa il Haaji. Xëy na du jar ñuy indiwaat yépp, waaye andi na ci lu bari. Bokk na ci sax ci lim ci wane mooy Buñ demee ba kafaara, ñu tegal la ñetti option boo xam ne bu ci nekk nga jël ko. Bu la neexee woor 60 fan, su la neexee goreel ab jaam wala leel miskin, xeet yu mel noonu. Mu ne yi ci ëpp njariñ mooy yi nga xam ne day delluwaat ci jariñ nit ñi, yooyu ñoo ci ñoom la, moom la boroom xam-xam yi gënal. Loolu day wane doole yi jariñ doomu aadama yi, njariñ maanaam doole ji mu am ci lislaam. Naka noonu it mu andi ñi nga xam ne seeni jariñ gi jariñ nit ñi, ñi ngi koy def ci li ñuy wax xidma ci fànn yu bari nag. Indi na ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci jumaa yi ak jàkk yi, noddukat yeeg bilaal yeeg imaam yeeg ñi seetal jàkk jeeg ñi ciy liggéey ñëpp rek, ba ci ñi nga xam ne ñooy yor di toppatoo wàllu cet gi ci mbedd yi ak sax ci biir kër yi, yooyu yëpp day dugg ci jariñante jariñ jaami Yàlla yi. Waaye indi na ci it tomb bu am solo te mooy li ñuy wax al isaar, nit ki di joxe loo xam ne moom mi koy joxe da ko soxla lool, da ko soxla lool, waaye nag gis na ne am na keneen ku ci am yitte, mu jox ko ko ngir jëmmi Yàlla. Doo tolool suñu borom tagg nañu koy def ci Alxuraan. Mu ne bokk na ci it jariñ googu nga xam ne njariñ googu nga xam ne moom la jariñ nit ñi di am. Yow boo bëggee jariñ nit ñi, bokk na ci yi nga war a tàmbale mooy yar sa njaboot, ndax boo yaree sa njaboot, buñ génnee dañu noppal ñëpp, waaye it dañuy mën a ñoom itam di jëlaat yeneen i njariñ di ko sof ci li nga def, di ko baaxee askan wi. Waaye nag boo yarul sa njaboot nag, day mujj njaboot googu mooy doon lakkalu askan wi. Kon bokk na ci jariñ nit ñi nga yar sa njaboot. Waaye bokk na ci jariñ nit ñi it maanaam nga tàmbalee ci fi la gën a jege, te muy tàmbalee ci sa waa kër, tàmbalee ci say mbokk, jàll ci penc mi, dooga nag jàll ci dëkk bi ba ci réew mi ba ci àdduna bi yépp. Waaye bokk na ci it liñ ci mën a jàng te moom la ñuy tëjee, te mooy li ñuy wax ñiy seetal ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo baatu mbedd mi mbeddum buur la, maanaam di jëfandikoo lu leen neex ci mbedd mi, mën naa am ñu ciy def ay salte wala ñu ciy këpp ay mbalit wala daal ñu ciy def loo xam ne waruñu ko caa def, waaye boo leen waxee ñu ne mbedd mi mbeddum buur la. Te foofa li ñu war a laaj mooy kan mooy buur. Bu dee président bi mooy buur, mën naa toog ba wàcc du fi jaar. Bu dee borom dëkk bi mooy buur, mën naa toog li des ci dundam lépp du fi jaar. Kon kan mooy buur? Yow jàppal ne yow yaay buur, yow mi nga xam ne yaa soxla mbedd mi bët bu set, yaa fiy jaar saa su nekk, yaa fi dëkk. Kon ginnaaw ñëpp ko bokk rek du ma ko fonk, loolu du jëfi nite. Waaye dangaa war a fonk li ñëpp bokk sax, da nga ko war a def sa yëfi bopp, di ko toppatoo na mu ware. Kon li ay tombale yu gàtt yoo xam ne feeñ na ci biir waxtaan wi, ñu cité woon ko ngir fàttali ko ngir ñi nga xam ne xëy na fekk ñoon ci tàmbale bi. Waaye balaa kàddu yi daana danañ jox al ustaaz al imam Cheikh Mouhamad Diop, moom mu ñëw def ci ay.
Ñu ngi yëkkati ay nuyoo yu tedd yu ànd ak ay ndokkeel yu kawe jëmale ko ci mboolem mbokk yu teew ci gitaay bi ànd ko ak ñun, ak mboolem mbokk yu koy taaxeerlu di ko xerawlu ak fuñ mën a ne. Ñu di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg yi, waaye rawatina xaaj bu mujj bi ñu dëgmal. Ñaan suñu borom defal ñu kattan ak man bañ àggale ko, te Yàlla saa borom nangul ñu lépp ci barkeb Sëriñ Tuuba. Di am mbégte bu baax di tàmbalee kàddu yi ci di wax alhamdulilahi rabbil alamin, santaat suñu borom bu baax. Waxtu wi daaw teewoon nañ fi, ñaanoon suñu borom ne ko Yàlla nañu xéewale ba ñu fekk déwén. Suñu borom dimbali ñu ñu fekk waat ko ren jii, te am na ñu ko fekk woon te fekk wuñ ko, kon ñu ko fekk ak sant Yàlla war na leen. Kon ñu ngi koy sant ci xéewal googu, tey ñaan mu defal ñu xéewalu ñu teewaat ko ndëgë ni déwén, kenn bañ a manqué, te ñun ñëpp ñu ànd ak nag ak man akuk tal ba di ko fekkee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kàddu yi cant rek lay doon, yoo xam ne mu gudd ak mu bari, sant rek lañ mën a def. Suñ digg ak noddu li ki des ci 8 minute lay toll, moo tax dañ koy tënk. Sant bu baax ci képp koo xam ne jëf na wala mu wax wala mu yëngu ci gitaay bii nga xam ne moom lañ amal, te dara warulu ko lu mooy dundal xam-xam ak dundal weer wi ñu ne di weeru koor,
Ak yéene nit ñi tiyaaba ak jariñu. Loolu rek moo tax sababu waa jamaatul muxlisina, muy mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ dénk ñu taxawu jàkka ji, di ay ndaw yu ànd boole seen bopp, di boole seen doole ak seeni xel ak xalaat ngir luy tax barab bi mën a dund. Ñoom ñoo ko xalaatoon amal ko. Ren ji mooy doon ñeenteelu at mi. Yàlla dogal na it boobaak léegi ñu ngi ci dox ko wax di ci jëf, luñ ci mën ak luñ mënul yëpp ñu ngi koy def ngir bëgg mu sotti. Kon ñooñu amee lañ leen ak cant, ndax tàmbali dara yombut, waaye tàmbali ko ba noppi saxal ko nag bokk na ci li gën a jafe. Kon ñu ngi sant bu baax waa jamaa bi te di leen gën a soññi nag, ñoo xam ne lii ab liggéey la boo xam ne mag ñi moom damaa jàpp ne dañuy gunge, buñ ko xamee dañuy gunge, buñ ko xamul dañuy gunge. Taxawal dara yombut, taxawal dara ba noppi nag sa njaboot aw la ci di la ko yóbbul fa nga ko bëgg yóbbu, loolu da yombut. Loolu nag ku ko am damaa jàpp ne sant rek moo la war. Kon ginnaaw bañ sant mag ñi, ñaanal leen seenu taxawaay suñu borom yàggal ko, ñu ngi gën a soññiwaat ndaw ñi, ñu xam ne liggéey bii ñoom ñoo ko war a aw, ndax lii kat ñoo jamononteeg moom. Jàkka ji, taar bi, rafetaay bi, melokaan wi, nekk gi mu nekk jumaa, loolu xéewalu ndaw ñi la, ñoom la ko Yàlla jox. Waaye mag ña ko taxawaloon ci année 80, diggante 1980 jàpp 82, ñoom ña ko taxawaloon, ginnaaw bi 40 at lii doog a ñëw, moo lay xamal ne lii kon ci rub ndaw ñi jamonoonteel la. Kon ñoo ko war a gën a téye bu baax. Dinañ ci jaar nag soññ bu baax mboolem ndaw loo xam ne yaa ngi ci gox bi te dëkk fi, te buñ wootee jullik àjjuma nga dagg sa yitte, jàpp ne fii nga war a jullee, liggéey bi jàppal ne yaa ci war a nekk. Koo giseen mu nekk ci yow la ci nekkal, ñëpp ci war a nekk rek. Jàkka ji laaj na ab liggéey bu yaatu, laaj nañu di ko setal, laaj nañu di ko taxawu, laaj na yu bare bari. Fii mu nekk war na ko weesu, te ñoo ko koy weesu la damay jàpp ne ndaw ñi la, ndax mag ñi ñoom la ñu waroon def, def nañ ko ba noppi. Kon ñu ñëpp nag war nañoo takk suñu loxosaay, jéem a awu mag ñi seen liggéey boobu, jéem a jël liggéey bi nag yóbbu ko ca kaw, mu bañ a laal suuf, na ko Cheikh Mamadou Mountakha di waxe, xafisahullahu wa raa. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ñoom waa jamaatul muxlisina boobu, te mu jëlee cant gi rek teg ko ci loxoom si Ibrahima Ndiaye, mu yóbbaale mboole mbokk yi mu àndal liggéey bi yëpp. Di sant bu baax mboole mbokk yi nga xam ne buñ noddee ne hayya ala salaati, ñu bàyyi lañ nekkoon ñu wuy si jàkka ji. Ñooñu amuñu seen fay, ndax julli buñ koy wax mbooloo tax, jàkka buñ koy taxawal it mbooloo tax ñu di ko taxawal. Kon ñi nga xam ne buñ déggee ñu noddu ñu dagg seen it ñu julli si, ñooñu moom seenu fay suñu borom dong moo ko am. Ñu ñaan Yàlla nangul leen te nangul ñu. Ñoom it am nañ taxawaay bu am solo ci bis bi, ndax woote bi waxtaan wi la ak ndogo yi nga xam ne moom la ñu waajal ci kanam. Waxtaan wi nag mënees na ko organiser nii rek, toog di xoolante, fexe ba liggéeyante am micro wa waxtaankat bi wax, waaye li ci kanam moom daa am lu koy def, daa am lu koy def. Loolu koy def nag, ñoom ñuy julli si jàkk ji yëpp wuyu si nañ ci, dëkkandoo yi wuyu si nañ ci, wala yi wuyu si nañ ci, ñëpp a wuyu si, ñëpp def tabaar wax ci yëkkat seen alal ne nañ leen ko ci defal. Duñ bëgg di lim naan ñi ngi sant diw, ñi ngi sant diw, loolu amul njariñ. Li am solo mooy waqul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Jëf ji Yàlla mi tax ngeen di ko jëf gis na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi tax ñu di ko jëf seere na ko, sëriñ bi tax ñu di ko jëf dara ump ko. Ñun ñii ngeen ko jaarale ci ñun yëg nañ ko, lañ ci war mooy seere. Donc dinañ fexe ba lépp luñ ci joxe daal ñu dalal leen ko ci jàkka ji, dalal leen ko ci liggéey suñu borom boobu, loolu rek lañ ci man. Waaye ñuy beral cant gu rëy Cheikh Abdoul Khadir Diop mii doon def waxtaan wi, waxtaan wu ama am solo wu yaatu lool, woo xam ne kawe na njort, kawe na njort ñu ko tànnoon. Lañ seen woon ci moom it ba taxoon ñu jox ko, jàpp naa ne kawe na njort bokk yi. Dëgg la, dafa tudd suñu jëmm ji, dañ ko proposé rek comme niñ baaxoo def bu ñuy waajal jotaay yi, dañuy bokk toog waxtaan fu ñu war a jëlee ab waxtaankat. Kenn ku nekk xam ne ne koor gi dafa xat, rawatina ñoom ñi nga xam ne dañuy jotali am message, pour nga jot ñoom dafa jafe. Tey jii ñaari jotaay la boole fi nga nii, jotaay bii la boole ci bëccëg gi, bu sëlmee tukkusaan mu war a dem ci beneen jotaay. Loolu mooy war ne kon ku xat la, waaye bañ ko waxee rek mu daal koy nangu, nangul ñu ko nag, indil ñu itam boo xam ne jàpp naa ne njariñ li foo ko takk wees na ko, te mooy njariñ jaami Yàlla yi ak yi wii ki ne. Mbokk yi, jariñante mënut a ñàkk. Nit mënut a nekk ci àdduna ne man mënul lëm, déedéet. Boo nee mënul lëm booba daa fekk nga man rek, waaye état bi doomu aadama di jaar ci allahu lazi xalaqakum min doof suma jaala min ba'di du'fin quwwa suma jaala min ba'di quwwatin du'fan wa saybatan yaxluqu maa yashaa. Boo jàppee ne kenn mën laa jëriñ dara, da ngay nax sa bopp. Nit ki boo dee ñëw ci àdduna si ba ne uwee mënul boppam dara, ci loxo lay jaar, ñuy tàggante ak a laddante ba koroog muy man dara kus néew, jaar ci raam ak dox ak tëb di daanu ba koroog muy man dara. Bu ma nee dara ne yëkkati ay mbagam fudd ne soxla lu ma kenn dara, mënul lëm. Ci kanam tuuti buñ fi àggee dina xam ne dina soxlaa nit ñi dara. Bu soxla woon dara ci ak dundam sax ba gënee xari xariset la ñuy njëkk a wax mooy nañu wut ñu ko taxaw, ñu ko taxaw la ñuy wax. Kon nit mënut a ñàkk soxlaa jëriñoo nit ñi. Njariñ loolu nag bala ngaa jëriñoo nit ñi fexe leen a jëriñ yow, te loolu lañu si Abdou Khadir jàngal. Jariñ loolu nag bu ko xeeb, jariñ doomu aadama fu ne la mën a bàyyi ko. Kàddu gu neex goo wax nit rek jàppal na ci jariñ ko la dugg.
Kon ñu ngi koy sant bu baax moom Sëriñ Abdul Xaadir, di sant Sëriñ Mouhamad moom it ci taaleex bu am solo bu mu fi indi. Lim seere ci sëriñ bi, sëriñ moom nee na bu dul woon ak alxuraan ak sunna ak jariñ mbindeef yàlla yi du fanaan ci àdduna genn guddi. Kon li ko fi tax a ñëw mooy za nafin bila darar jooju mu waxoon, nafaatani fanfa bi al ixwaana, ne woon na suñu borom jariñ nga ma, yàlla ma def may lu mbindeef yi di jariñoo. Moo tax dundam gépp njariñ la moom sëriñ bi. Ñuy sant bu baax sëriñ Mamour Ka mi nga xam ne moo doon modéré jotaay bi, moo mbokk yi mu àndal bayaan bi ajjuma jot, mook sëñ daam suñu xaadim imam, ñu di ko ànd ci ànd rafet, moom ñu ngi koy sant bu baax. Di sant bu baax mboolem ñu teew ñëpp, bàyyiwuñ kenn, kilifa yeeg sëñ daara yeeg dëkkandoo yi ñëpp ñëw nañ. Waaye dinañ beral ak cant nag njabootu sëñ Abdoulaye Diané, sëriñ Mbacke Diané di xalifa sëriñ Badara Diané, yàlla su borom dolli ko yërmande ak leer, ñu teew na ànd ak mboolem ay rakkam. Naka noonu njabootu sëriñ Cheikh Diané, tey jii la ñuy ñaanal sëriñ Cheikh Diané ci këram, waaye teewul ñu bàyyi ko fa ñëw ànd ak ñun jotaay bi. Ñoom it ay kilifa lañ yoo xam ne yooyee nañ ak cant. Di beral cant bu baax sëriñ Saliou Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina, su borom dogal muy joxe si ci waxtu yi julli ajjuma yi, waaye lépp luñ fi yëngu mu ànd koog ñun, yabal na fi ndaw lu ñëw indi addiyee ju am solo, ñu ñaan taxawaayam boobu yàlla na yàgg. Di sant mboolem ku teew, mboolem ku yëkkati woon aw ñaqam def ko ci bis bi, ñu ngi ko sant, ñaan su borom nangul ko ko. Waaye ñu sant bu baax gone yi nga xam ne ñooy taxaw salaatu tarawih ak muy naafila gi ci guddi gi, ñu ngi leen sant baax tey sant seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen fi yabal, seen taxawaay am na solo, ñu ñaan yàlla barkeel leen seen alxuraan. Kon waxtu yi jege na, dañuy daane suñu kàddu rek, ñuy fàttali ne incha allah buñ sëlmee tukusaan bokk yi jàng fulk bi dinañ ñëw wéyal ko ni ñu ko daan defee ba timis. Incha allah buñ waxtu ndogu jotee, ndogu yi waajal nañ ko ba noppi, te yéen ndongo tax ñu waajal ko, kon ñu dimbali ñu man koo taaxal rek, bu ko defee ñu bokk xewloo, ñaan suñu borom defal ñu ci barke. Kon daal jërëjëf, baat bu gàtt la, waaye ku jëful dara kenn du ko wax. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.